Man damaa gis ne soppee docteur Lo, yow dàqoo màggal. Daa am yu ñuy def ci màggal yoo xam ne moom moo la moo ngay dàq, te loolu nag c'est différent. Maanaam booy dàq mbir mi ak ngay dàq leen nat luy am ci mbir mi te loola bëggoo ko, loolu ñëpp koy def. Il faut nga préciser ndax yow maanaam jëmmi jaamu Yàlla gi ci boppam nga xam ne dafa am ñoo xam ne nii daa am lu ñuy def tuddee ko ak jaamu Yàlla, muy sant Yàlla. Naa am lu ma la leeralal foofu tamit. Màggal Tuuba du Tuuba lañ koy defee, maanaam daa am ñu koy defee Tuuba. Man Canada laa ko defee ren bii passé, am na ñu ko defee France, te pourtant am nañ màggal Tuuba ñoom. Dafa am nag seen kilifa gune nañ ñëw foofu defee ko fa, ñu wuy si woote boobu maanaam. Mais jëmmi màggal gi ci boppam moom, ku nekk fa la neex mën nga ko faa defee. Maanaam nekkut obligation nga xam ne bu amul rek amoo màggal, par force danga koy defee ci Tuuba. Loolu tamit il faut nga bàyyi ko xel, ndax sëñ bi ba mu koy woote dana fu waaye nekk. Sëñ Fallou nag ne bëgg naa ñu ñëw defee ko fii, comme que suñ kilifa la, ñu dem di ko fa defee. Mais nit dana toog Sénégal du dem Touba te day màggal. Nit nekk bitim réew di màggal Touba. Ñun fii lañ màggalee ci Québec gi. Est-ce que dag ñuy wax ne amoo màggal Touba? Déedéet, ndax liñ def ñun màggal Touba lañ ko tuddee. Kon il faut nga préciser ne man lii laay dàq. Lan laay dàqu? Jëmmi dajaloo di sant Yàlla, jàppal ko bis, maanaam jëmmi jàppal bis bi ngay dàq moo tax nga def ko bida. Ñu ne la ah, jëmmi jàppal bis gi de, kii nee na lii moo ci dalilam, te yéen sax da ngeen di jàppal bis seenat yenn ci ay mbir. Boo nangoo loolu koy waroo dàq li nga ne déedéet, man dàqatuma loolu de. Laatu saddu rijaalu googu Abu Xubayda wax, yow nga ne laatu saddu rixaal, te ñaar yëpp di tekk ay nit, ngeen takk ay doomu aadama war ci seen kaw di dem. Loolu ngeen di dàq, maanaam jóge bërëb dem bërëb, jublu ci jaamu Yàlla. Te man nag loolu vraiment waxee si war ngeen a xoolaat li ngeen di tuumaal yonent bi daal, ndax tuumaal yonent bi weesuwut nga ne lii la ci jublu, te yéen xam ngeen ne jaamu Yàlla sàkku xam-xam ca la bokk. Yonent bee ko wax de, talabul ilmi faridatun. Xam nga farata mooy lan? Ala kulli muslimin, farata la ci bépp jullit mu sàkku xam-xam. Waa ki nga xam ne daa jóge Sénégal dem ba Arabie Saoudite di fa sàkku ji xam-xam, moom li muy def jaamu Yàlla la wala mooy Yàlla? Bu dee mooy Yàlla, laatu saddu rijaalu xanaa duggut foofu. Bu ma ne laatu saddu rijaalu nag, bu ma kenn corrigé, Abu Ubayda moo ko fi wax. Dégg nga yonent bi ne wa inna taaliba ilmin yastaghfiru lahu kullu shay'in, kii sàkku ji xam-xam lépp da koy jéggalul Yàlla. Loo romb da lay jéggalul Yàlla, muus yeeg, kaña yeeg, xeer yeeg, dégg nga, xattal xayataani fil baxri, ba ci ndundat yi ne ci biir géej sax dañ lay jéggalul Yàlla. Kon loolu rëy na de, nga bàyyi fi nga def saddu rijaal, jóge Sénégal, moo xam avion nga yëg, moo xam da ngaa dox ba Makka ca kulliya ya, nga dem sàkku ji fa xam-xam. Loolu no man ab laaj la bu ma lay laaj, day dugg ci saddu rijaal. Bu doon Naasir moom damay wax naan noo waxuñ maanaam nga dem ci bërëb, mais jublu ci sellaayu barab ba. Bu dee sellaayu barab ba laa ci jublu, man ku ne la Touba ba ma fay dem, sellaayu Touba moom fa tax dama fay dem rek, parce que Touba laa bëgg a dem, mooy sama choix. Pas damaa jàpp ne bërëb bi dafa gën a sell beneen bërëb ba moo tax ma fay dem. Bu boobaa kon seeni lay day dem bennaat par bennaat, ndax waxal yonent bi li ma waxoon mooy nga ne lii la ci jublu, te ñu gis yonent bi digle dem siyaare ji sa mbokkum jullit. Nga mën a jóge fii, jóge Espagne dem France, wala nga jóge France dem Espagne dem Italie siyaare ji alxaq saabi. Te siyaare jaamu Yàlla la, boo koy def tiyaaba ju bëri ci nekk. Kon nag il faut nga définir ba pare lan ngay dàq. Jëmmi màggal, maanaam li ciy xew lépp, jëmmi jaamu Yàlla gi dans sa totalité moom ngay dàq, wala dafa am mbir yoo xam ne ay nit a koy def, daa am ñu fay dem di soirée wala ñuy fecc, yow loola ngay dàq. Bu loola dañee rek mbir mi baax na. Bu boobaa kay ñu ne la ñun tamit loolu d'accord nañ ci, parce que jëmmi mbir mi moom lii lañ fa woote. Xam nga nit mënuñoo woote julli ci jumaa ji, am ku ñëw di sàcc daal, nga ne julli baaxatut parce que daa am koy sàcc ay daal. Kooku la ñuy jàpp duma ko ne ko acca bàyyil sàcc daal. Maanaam man yenn saa yi
Xoolal Cheikh Ibra, sàkku ji xam-xam loolu jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla?
Gu nganda ngand, jaamu Yàlla gu rëy am tiyaaba ju rëy.
D'accord. Léegi Kon Tatorlo mi jóge Sénégal dem ba Màkka Léegi moom Waa léegi loolu nag Léegi leeral ñu ko waa.
Ñëw indaale doctorat bu ko fàtte. Ñëw indaale këyit bu rëy. Léegi loolu kay moom laa ko laaj noonu, mooy sama laaj. Léegi nag man bëgg naa maanaam première nga defal ma différence, ndax maanaam jëmmi jaamu Yàlla gi ñuy def Touba mu tuddee ko màggal, maanaam dans sa totalité moom ngay dàq, wala daa am ay mbir yoo xam ne nii su dañoon nga ànd ci, waaye feek dañut, ndax kon bu boobaa dootoo dàq, yow dàqatoo màggal, daa am mbir mooy dàq. Boobaa na kon bul waxati damay dàq màggal ndax bi daa la, mais mbir mii spécifiquement, maanaam élément bii bu dañee rek màggal gi baax na. Boo ko defee ñu xool ndax dañ koy dindeem, dañ koy saxal ci sunna. Beneen bi, saddu rijaal moomu Abu Ubayda wax, yow nga ne saddu rixaal ñaa loolu noonu, ndax yonent bi nee na kuy jug di sàkku xam-xam, kuy sàkku xam-xam, maanaam Yàlla, maanaam lépp lu Yàlla sàkk da lay jéggalul Yàlla. Nga bàyyi fi Sénégal gii, bàyyi fi sëñ mañ noonu mii nga xam ne, bàyyi fi sëñ Cheikh, bàyyi sëñ sëriñ bi, dem ba ca ñoom Albani di fa sàkkoo ji xam-xam. Loolee ndax day dugg ci li yonent bi doon tere wala dugg ci? Bismillah, ñaari laaj yooyu daal laa amoon. Yow tamit alxaqu saa bi loolu nga fi wane ci jumaa ji, wax dëgg Yàlla bi nga ko desee ne maanaam fourchette yooyu ñuy cookee ngooñ mi, yéen ñi xam cooke, yéen ñi baykat yi, moom la ma gën a ndur.
Pourtant loolu c'est vrai de, c'est vrai.
Xam naa ne Man damay laaj nii rek pour nga développer ko, parce que moom da cee bañ a tontu, ndax am na lu ñuy wax corne du Satan, maanaam béjjënu seytaane, ñu koy nga xam ne franc-maçon yi moom la ñuy def ëpp symbole la ca ëpp.
Si franc-maçon la de.
Waaw, fourchette yooyu ñuy cookee ngooñ mi, yenn saa yi bu bëñ yi dammee ba mu des ñaari bëñ yi, loolu lay nurool. Xam nga ñun xam nañ suñ jumaa yi weer yi ni muy mel noonu nga ko dessiné ba pare amu biddiw ca biir, mais léegi moom daa mel ni ay béjjën comme béjjënu seytaane googu.
Waaw, léegi mën naa tontu.
Loolu bëgg naa nga yaatal. Non, man laajuma la de, soppe mi laa doon laaj.
Mën naa
Yow moom ba nga ne sa rijaal ñuy takk ay góor.
Waaw. Waaw, doo ma wax rek, mais ma wax une minute.
Waaw, bàyyil après da ngay commentaire yow.
Bàyyi mu ñëw, bàyyi mu ñëw, bàyyi mu ñëw, incha Allah.
Waaw. Bismillah.
Mais nag heure julli dafa jot de.
Maanaam
50
Soppe ñëwal rek yow. Abu Ubayda.
Dégg nga sama laaj, sama ñaari laaj yi, dégg nga ko?
Waaw, léegi xaaral ma julli ñëw, heure bi dafa jot.
Affaire franc-maçon bi ngay wax nii, affaire franc-maçon moom dégg naa ko, mais beneen jotuma kaa dégg ko.
Waxuma franc-maçon. Soppe, bàyyi leen bu ngeen bëggee woyoflu rek naan heure lii daa jot.
Waaw, répétez sa question ma déglu la.
Laajuma la si bu baax, laajuma la.
Instant bi tool nii mi ngi la koy forcé de pour nga laaj ko moom.
Ibra Faat, heure julli dafa jot.
Soppe, nii nga nar a def, nii nga ma nii ba doo teg dara sama loxo.
Xamul dara.
Waaw, dafa wér de.
Yéen ñun jànguñu alxuraan ba mu yegg, waaye duñ ay dof de, duñ ay dof, am lu ñu xam.
Waaw, léegi
Tey jii on fait
Maa ngi julli ji, maa ngi dem julli ji.
Heure baa jot quoi, xam naa su ma jëlee.
Non, maanaam li fi wax heure baa jot lépp tontu woon na benn laaj bi sax, nga bàyyee ma benn bi ma
50.
Soppe soppe Soppe, man maa ngi Sénégal de, maa yow ñoo bokk nekk Sénégal de, dañuy doog a nodd nii muxtaar mi njël benn muxtaar mi nekk jàkk yi julleeguñ de, dañuy doog a nodd nii Waaw, te day sax dañuy doog a nodd maanaam
am lu ma teg sama loxo. Te muxtaarum tàkkusaan ni mu guddee.
Pare naa pour tontu donc quel est le problème?
jàkk yi léegi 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 la nodd Léegi léegi.
Pare naa pour tontu.
Non, yow dañ la laaj.
War Yàlla Abu Ubayda, yow pare nga pour tontu, waaye dañ lay laajut nag, doo ñu jéggal, baal ñu àq.
Yow laaj ñu.
Yaa sal jëlee.
Ma laaj léegi, man dama bëgg léegi man nga laaj ma. Dama bëgg nga laaj ma.
Loolu mënu ba loolu mënu bàyyi ma laaj kii.
Mais garaawul. Kaw bi.
Waaye yow mii loolu laa toppandoo nag.
Yow sa waxu kaw kaw bi, waxu kaw kay wax de, sa waxu waxu waa tubaab léegi ma tontu.
Aka sadik, bàyyi leen ko, comme que daa bëgg a tontu, bu tontu wu génn àdduna. Léegi tontul te kenn laaju la nag, jàppal ne kenn laaju la. Mooy laajuñ ma la nag, waaye li ñu fi laaj mooy maanaam jóge ba jóge fii dem di jàngi Arabie Saoudite, te jàng di ak jaamu Yàlla, sàkku xam-xam. Yonent bi nee na farata la. Xam nga farata moom mooy loo xam ne nii loo warteef la, obligation. Loolee ndax day dugg ci saddu rijaal mi nga waxoon? Te laajuma la nag, laaj naa la waaye laajuma la. Bismillah.
Tashadu ri xaalu la du rijaal. Waa dégg ma la, léegi dama laa gis am solo la bëgg am solo, waaye te bàyyi sa comédie yi.
Pour xaala tamit de moom.
Waaye am na daal lu mu nekk daal.
Ràññale wu ko.
Wala man sax mën naa expliquer xadis soo bëggee ma expliquer xadis bi, loolu nga bëgg.
Cheikh Baye nee na nga jël ko la.
Waaw, dégg
Nee na am na lu mu nekk kay, loo gis lu ne am na lu mu nekk kay kii Sadi.
Waaw. Bàyyi maa ngi expliquer la xadis bi tant que yéen seen bopp yi dafa xaw a dëgër. Ana xadis bi sax 1397 la woon.
Salaamaaleykum, baal leen ma de, Abu Ubayda, man maa la yóbbu ci kër gu mag gi, maa la may temps. Léegi baal ma tuuti balaa ngay commencé ci question wu kii sëñ Khalil Rahmani. Léegi damaa bëggoon nga waxal ñu Différence su rixaalu ak rijaalu ak rixaalu, ñett yi nii, après nga doog a commencé. Jërëjëf.
Rijaal de xam naa ne moom ci mooy góor, rixaalu xaw ma mooy lan, dama kaa jaxase foofu. Foofu amul solo. Non, rixaalu Mooy laa touché.
Léegi rixaalu nag?
Waa xaar andi xadis su ko dee mu xam moom it xadis mu ngi fii, bàyyi ma seet xadis. Rixaalu bi ma wax nii moom boobu moom su ma juumule ñun jànguñu arab ba saa waaye dañuy juum muy liir kii liir jàngee fi anglais sax français di juum waxantuma la rek langue boo xam ne maîtriser woo yooyu ay lii la quoi, vraiment ay détails la. Ah nit ki su ma deewee te
Abu Ubayda, xam nga man mi la yóbbu ci kër gu mag gi may la temps, wax dëgg Yàlla nekkuma fi pour nga wax ma ay détails la ak nangam. Je t'ai posé la question avec beaucoup de courtoisie. Soit tu réponds, soit tu me dis tu sais pas. Ma bàyyi la nga continuer ak ñi nga nekkaloon. Wax ma différence su rixaalu ak rixaalu ak rijaalu, lii kese laa laaj. Soo ko mënul nee ma mënoo ko, ñu jàll ci leneen. Merci d'avance.
Micro ñëwal. Taal micro bi cheikh bi. Yaa cheikhana.
Rijaal moom mooy góor. Laa tushaddu rixaalu mooy yoon saa moo ne bu leen jug takku di dem lu dul si ñett, lu dul si ñett yi. Léegi Alxuraan su dee arab am na laa, am na lan, am na lam. Su ma juumulee lan moo gën a catégorique que yëpp des yëpp. Su ma juumulee lam, non lam moo war a gën a catégorique su ma juumulee. Yoon saa su waxee laa tushaddu mu ne rixaalu, mu ne bu leen jug mukk di dem lu dul si ñett yi, mu ne illaa salaasati, mu lu dul si ñett yi: masjidil xaram, masjidil aqsa ak masjidil nabawi. Ok, leer na. Ñooy saa salaam ne Yàlla moom moo ko jox.
Abu Ubayda.
Waaw, dama expliquer xadis bi.
Xaar tuuti balaa ngay expliquer hadis bi. Sa diggante Yàlla, est-ce que laa ak lan ak lan laa la laaj wala lam? Est-ce que loolu laa la laaj?
Dama expliquer arab bi pour ñu déggul arab rek.
Non, est-ce que dama laa demandé tamit, est-ce que dama laa demandé tamit nga expliquer hadis bi?
Waaye yow saa waaj nag, yow man nag mag laa nag ne ko parce que yow bu la neexee wala bu la neexee nga wàcc ma, am nga ci plein droit ndaxte yéen fii ay dictateur ngeen, amul benn problème, man doon yàq dara sama àdduna. Waaye Su ma neexee ma répondre, ma extrapolé.
Léegi garaawul, baal naa la.
Defal loolu rek Cheikh Baye, xam naa mais mooy loolu. Léegi tontul Cheikh Ibra Faty.
Xaar, léegi xadis bi lañ bëgg nga firil ñu baat par baat. Laatu shaddu lu muy tekki, rixaal lu muy tekki.
Incha Allah. laa tushaddu mooy bu leen jug takku di dem.
Rixaal lu muy tekki ak Ah, laatu shaddu mooy bu leen jug.
Waaye laa tushaddu rixaalu boog, laa tushaddu rixaalu moom bu leen takku mukk wala bu leen jug ngeen am volonté dem fenn lu dul si ñett yi.
Rixaalu nag?
Mu ne ilaa salaasati, waaye rixaalu kay moom laa tushaddu rixaalu.
Xaaral tuuti. Rixaalu nag?
Man jànguma arab, ñu ay nante lañ rek, waaye bu liggéey lay.
Ah, yonent bi de wax nga naan nandite lañ, yow wax yonent bi.
Laa tushaddu rixaalu, waa déglu ma firi la xadis bi tàng na ngeen bëri wax.
Nee na nante lañ.
Laa tushaddu rixaalu.
Non, baat par baat, laa lu muy tekki laa?
Mu ne Mu ne laa mooy noo saa waaj nag wala pas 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 départ rek.
Laa non, waaw, tu shaddu nag?
Mooy
Tu shaddu nag?
Mu ne bu leen jug.
Tu shaddu mooy jug.
Takk.
Takk.
Laa mu ne bu leen jug di dem wala am volonté quoi, am benn intention dem fenn. Mu ne ilaa
Waaw, da nga ciy wax lan lay tekki nag, da nga ciy wax baat bi xam nga nag jug.
ilaa ilaa salasati, lu dul si ñetti jàq yi ma Makkatul Muqaddam, Medinatul Munawwara ak al Aqsa.
Yaasir Janaay. Modou Pousse ah kii Ubayda gaa yi gaa yi ma yóbbaale.
Kon donc Tuuba juma Tuuba bokk ci Juma Musante bokk ci, juma bee bokk ci juma Tiwaawan.
Xoola da ngay def ndànk Baat yi boo ko firee benn par benn rek mën naa am lépp dina leer ci bopp nit.
Déedéet. Déedéet. Loolu Amul solo. Xam la moo am solo? Ah, xikma bi nekk ci ginnaaw xadis bi moo am solo. Yow sax wax dafa leer, dafa ne bu leen jug di takk lu dul si ñett yi: masjidul Aqsa, masjidul Haram, masjidul Nabawi. Loolu léegi leer na nañ ci bopp ñëpp. Yow sax nag waa dégg ma wax la waa doo bàyyi ma expliquer.
Waa léegi jógee fii jógee fii dem dem Jógee fii dem Koweït dafa sàkku ji xam-xam nag.
Xam jàng ji nga wax saa waay, jàng ji ak jug na damay màggali parce que benn borom xam-xam bu nekk sa dëkk moo ne kaay leen loolu bokk.
Jàng du jaamu Yàlla. Waaye de ma ne sàkku xam-xam jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla? Yonent bi nee na farata la.
Sax xam jàng jaamu Yàlla, mais mënoo comparer dem jàng ji, dem wuti ji xam-xam ak parce que benn waay moo tekkee te lii nii lii nii Waaye tax wax la, kaa wax la tey jii benn affaire bu mu nekk jaamu Yàlla, bu fekkee bu ñëpp dàqul àdduna bi, ñëpp julli yëpp a koy def, mënuñ dàqul comme ça julli vendredi ñëpp a koy def àdduna bi, foo dem àdduna bi dégg julli vendredi, mais seen màggal bi yéen rek koy def, doo gis waa Malaisie def ko.
Léegi kon yonent bi lan la tere? Kon yonent bi lan lay tere? Déet, bu ne yéen ñëpp koy def de. Sant Yàlla ñëpp koy def wala?
Doo gis waa Amérique Yoo doo gis waa Malaisie def ko, doo gis waa Amérique def ko, doo gis waa Canada def ko.
Ankay.
Waaye Sénégal yi fa nekk ñoo taxaw wax nga naan ma Sénégalais yi fa dëkk ñoo koy def, pas ay nit ci dëkk ba di ko def sans pour autant ñu wax leen ko.
Man de fii laa ko defee. Yow yaa ngi nii sa Yow yaa ngi nii jàngi woo, est-ce que daa tax jàngi bon?
Bon, yow sa waay, yow xool, yow de dama la wax li ma la wax, li ma la wax dafa clair.
Waaw, tontu nga sama laaj ba léegi de.
Cheikh Ibra, xoolal waa Voilez-vous li ñuy def nii ñoom tong
Ibra Faty. Ibra Faty.
Hey hey
Masamba.
Ibra
ñoo koy def.
Hey, voilez-vous li ñuy def noonu Yàlla moo ko sant.
Faty, kii jarul kii jarul nekk di sonn Rijaal ak rixaal.
Yàlla moo ne Yàlla moo ne yow yonent bi.
Soo fi naree nekk di nga sonn. Kii Démb la fi jaawale, démb la fi wax yaa ayyuhal lazina amanu iza tadaabaytum.
Waaye yow waa sa waay noppi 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 ma wax Bàyyi ma wax rek, yéen a moom lu neexee ngeen wax yow gannaaw suba mais ma wax yoon saa sam aay dafa ñëw mu leen nañ Mu ne
Kii lu mu waxati mu la bett. Loolu de mais yow yaa ngi wax da ngay tey.
Yéen saa
mu ne
Del julli ci yonent bi normal.
Waay waay, même jàmm waay. Mu ne yow yoon saa salama mu ne waxal say jigéen Say doom ak jigéenu jullit yi ñu muur seen cër yi.
Yéen saa salaam mooy lan? Loolu mooy lan?
Donc bu leen ñu sonal di wax ay voilez-vous, loolu dafa am lay mënoo leen ko dindi. Mais yéen ñii kenn mu andi benn ay alxuraan mu ne kaayeen màggal seen màggal tubaab yi, amul, wala hadis amul.
Cheikh Ibra, may ma loolu, xaaral xaaral. Léegi Muuru yeeg yooyu, d'accord, Yàlla da ko santaane, macha Allah, ne mais ndax li ñuy def jàppal ko bi chaque at bu ñëwee, loolu fan la sax?
Man kay damaa sonn, moo tax ma ne kon laajuma la.
Fan la sax, Abu Ubayda?
Jigéen ñi Jigéen ñi daje ay jigéen ñu dañuy daje chaque année.
Nee naa la Muuru bi d'accord nañ ci, mais jàppal ko bi chaque at bu ñëwee ñu koy def, fan la sax?
Sa waay, dañuy tabaski chaque année de wala
Eh.
Dañuy korité, dañuy woor, dañuy waa dégg wax la, dañuy woor chaque année, dañuy woor chaque année, d'accord nga?
Man laajuma lool de.
Waaye waa doo dégg na ma defoon nag Da nga may defoon soo bëggee tey mu neex.
Lamine. Lamine. Lamine, baal ma, kii Abu Ubayda, xaaral, Abu Ubayda, xaaral tuuti.
Yéen xamul
Maanaam yéen a ngi laaj Abu Ubayda, xaaral, yéen a ngi laaj Abu Ubayda loo xamante ne wax dëgg Yàlla da ngeen ko bëgg a sonal, moo tax ngeen di ko laaj lii nii. Lii du moom mooy moom ngeen war a laaj façon question yi. Pour ñoom Omar Sall ak ñoom Omar Diallo ak ñoom kii Mor Kébé. Abu Ubayda, léegi dafa am ku ma envoyé message ne naa la laaj question bi te daf koo ñor lool. Mu ne nga waxal ko lan mooy différence su rasulu ak rasula ak rasuli, lan mooy seen différence?
Xaw ma ko man, su ma xamulee aw ma nganduma rëy ma rëy bu ne xaw ma ko de.
Ah d'accord, merci beaucoup.
Léegi nag waaw, man moom amul benn problème, su ma xamee wax, su ma xamul nag mooy xaw ma.
Ñu continuer.
Waa Léegi xaaral tuuti.
léegi. Léegi. Ah, ñëwal xale yi, waa ñëwal.
Xadisu yonent bi, xam nga yonent bi ay waxam waree su koo yokk, waree su koo wàññi.
Waaw.
Wa il faut nga ne ñu laa tushaddu rihaalu.
Waaye yow saa waay yow nag sa waay li ma wax leer na.
Lu muy tekki? Non non maanaam Te yow da nga ne yonent bi da ne bu leen jóg, loolu xam nga ordre la, te moom daa mel affaire bi impersonnel la. Xaw ma ndax xam nga luñ tëgg impersonnel ak luñ tëgg personnel.
Man dëgg Yàlla yow moom ba ma fàtte naa.
C'est la forme, maanaam on ne fait pas la wax, yow nga ne ne faites pas par exemple.
Ok.
Loolu mooy impersonnel ak personnel. Xam nga ne faites pas mooy yéen bu leen def, on ne fait pas duñu def, deefut def, deefut def nangam.
Yoon saa ordre la joxe, ordre mu ne bu leen jug la wax.
Waaw, waxut loolu nag, da ne deefut takk, deefut takk, loolu lay tekki baat bi, deefut takk.
Dégguma yooyu olof de, dégguma la.
On a on ne prépare pas sa monture par exemple.
Yoon saa dafa ne laa la wax Laa bu leen laa mooy ne négation la foofu. Ah, bu leen jug takk seeni bagage mënu xëy na mënu ma la kaa tay, mënu ma la kaa firil baat par baat. Yoon saa daa ne laa tushaddu rihaalu, mu ne bu leen jug takk seen bagage yi di dem fenn fu dul ñetti masjid yi la masajid, xaw ma na ngay waxee noonu plural en arabe.
Mais Cheikh Ibra, fekk si que si loolu maanaam ñoom day leen fekk si seeni ay règlement ñoom.
Laa tushaddu mooy kenn Laa tushaddu mooy duñ takk, dee fut takk, loolu lay tekki ci arab, dee fut takk. On ne prépare pas.
Donc mu defu takk Bu leen
On baatu on lay tekki, tushaddu maanaam dañ koo tëgg ci maanaam kii boo xam ne nii impersonnel la, waxut deefut def nangam, xam nga.
Waa kon Waaye Yàlla waxul ñu obéir yoon saa sallam.
On ne fait pas. Waaw, li nga wax dëgg, mais dama ne la maanaam damaa bëggoon nga firi baat yi par baat pour mu leer sa bopp daal nga xam ne yow.
Waaw baat bi moom mënu ma ko firi dëgg Yàlla ndaxte xaw ma ba tushaddu ak beneen bi xaw ma man moo ci baax.
Waaw, léegi loo mënta firi, nan nga koy askanale dooree ci ay nit naan lii lay tekki lii.
Waaye dama ko dama koy lire seen langue, man dégg naa français, dégg naa anglais, dégg naa olof, soo ma ko waxee ma langue ma xam ko.
Waa léegi Firiwaatal, firiwaatal, firiwaatal.
Ma dégg wax la. Yoon saa sallam daal wax na do not xamal li en anglais boobu.
Firiwaatal baat bi en arabe.
Do not undertake a journey to visit any mosque.
Non, da ngay wax arabe bi ba pare.
Xaw ma arab, xëy na déggu ma ko demee, dégg naa lu mu dee dem naa université jàng lu mu dee.
Waa firil anglais bi.
Do not undertake, mu ne bu leen jug am intention dem lu dul ngeen dem maanaam voyager. Journée mooy nga dem ci genre voyage. Bu leen jug voyager di dem feneen wax xëy voyage lu am solo la sax.
Waxut feneen de, li nga wax léegi any mosque mooy feneen.
Do not undertake a journey to visit any mosque mooy lan? Any mosque mooy lan? Lu dul ñett yi.
Déedéet, benn juma Benn juma. Any mosque mosque mooy juma di nga ne mooy feneen.
Waaye yow lu dul Waaye saa waay, yow dégg rek, dafa ne bu leen, waaye affaire da ngay paraphraser rek, doo am na am ñoo xam doo koy.
Paraphrase mooy wax lu dul dëgg.
Français.
Paraphrase mooy wax lu dul dëgg. Waxal li anglais bi wax rek.
Do not Undertake, mu ne do not undertake a journey to visit any mosque. Mu ne bu leen jóg di visiter benn mosquée bu dul ñett yi. Loolu la wax.
Waaw, benn mosquée nag la wax, yow nga bëgg a wax beneen dëkk nag.
Waaw, damaa juum, garaawul. Benn mu ne bu leen jug lu dul ñetti jumaa yi. Mu ne bii, bii ak bii. Daf ko
Te xaar, anglais bi dane bu leen dem, bu leen jug di voyager di dem ci beneen jàkka. Xam nga kon jàkka lay wax, maanaam nga bàyyi romb jumaay Mbàkke ak jumaay Tuubaa, dem jumaay Ngaabu ngir jullee ji fa.
Waaw, loolu ñoom intéressé, man dew ma Ngaabu.
Waaw, non, dama lay jox exemple rek, exemple Mais yow lan moo tax nga bëgg koo def ci
Non, da ngaa bëgg da ngaa bëgg jam Ahmed Lo ak da ngaa bëgg jam ak sunna yi nekk Touba yi, mooy yi ma dégg ñu ne dañuy jógee Touba di dem di julli ji fee vendredi. Xam naa ñooñu nga bëgg jam, moo tax nga wax loolu. Duñu ay dof.
Waaw, léegi yonent bi loolu la tere. Léegi dama ne ndax Ndax anglais bi buñ ci sukkandikoo, li mu wax mooy bu leen dem ci beneen jàkka bu dul ñetti jàkka yi.
Waaw, léegi.
Yow nga bëgg a wax ne bu leen dem ci beneen dëkk di fa jaamu Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla mën naa bañ a nekk julli kese. Mën naa jógee Tamba ñëw Dakar ngir bëgg a woor.
Waaw. Bu ñu demee waaw Bu ñu demee si jumaa, lan lañ fay def?
Parce que Dakar Tamba dafa tàng. Julli.
Jaamu Yàlla lañ fay def. Kon kay loolu jërëm na waa Julli dañ fay jafee jaamu Yàlla.
Julli. Julli lañ fay def, julli, julli.
Fay jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla, mais maanaam di jaamu Yàlla yëpp. Xam nga man dewuma ci jàkka ngir woor.
Fay jaamu Yàlla. Mën nañ fa toog jàngale. Mën nga fa toog, ndaw ndongo yi wër la nga jàngale. Mën ngaa toog sa coin nga jàng sa alxuraan, mën ngaa toog nga def sa azkar, léegi mën ngaa si jumaa.
D'accord naa. D'accord naa loolu.
Waaw, léegi nag la moo tax yéen nga bëgg metti lool? Parce que bu yoon saa boo xoon ne sax précisé wul sax, mais daa ne bu leen jug dem feneen lu dul si ñetti jumaa yi.
Kon léegi tukki dem voyager day araam daal?
Araamul de, mën ngaa dem visiter say mbokk, mën ngaa dem conduire sa business.
Visiter jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla?
Nga ne?
Ziyaare nit jaamu Yàlla la wala du ndigalal Yàlla?
Non, ziare kay, loolu kay lu rafet la, mais loolu nekkul jaamu Yàlla. Ah, man de mosuma ñu ne visiter nit ziare, ah, kii ziare mosuma dégg ñu ne de jaamu Yàlla. Loolu xaw ma ko. Boo xamee nag yow nga wax ma foo ko gis. Man gisuma Ah, wax ma foo ko gis.
Xamoo ko. Cey sama waa ji, waa ana soppee docteur Lo daa ñëwagut moom, laaju moo ko moomoon de. Yow dama ne man laajuma la man fi mu ne.
Non, man moom avance ma fekk jël saa waay, man moom ragal ma tus du suñu borom.
Waaye léegi kaamil nga jëndee ko 1 million vente aux enchères, loolu lu mu doon?
Mais ça dépend ci kii bi rek, ci raison bi. Dañoo doon def levée de fonds pour def dara loo xam ne lu affaire wu lii la, diine la, wala daf ko doon def ci poche am rek.
Waaw, bu naam, ndax yónnent bi mas na koo def wala mu digle ko wala ñu def ko ci kanamam mu d'accord ko wala luñ fent la?
Yonent saa sallam bu ñu doon bu dara doon ñëw, ab xare ba dara, dañuy def levée de fonds, gars yi andi ku nekk and la nga am, ñu def ko effort de guerre bi. Kon kay loolu kay
Waaw, xam nga déedéet, xam nga dañuy waajal dara def nangam ak nga defee ko ci kayfee boo xam ne nii da ngay jël ay kaamil kii naan vente aux enchères. Vente aux enchères mooy ko ëpp lu mu joxe ñu jox la ko. Loolu est-ce que ah Bokkut ak nga jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla rek, waaye dañoo jël am mbir di ko wecceeku, di ko dugal ci ay mbir, di ko defee ci façon boo xam ne dañ naan kii joxe na 10 000, kii joxe na 100 000, kii joxe na 1 million, jëndee na ko 1 million vente aux enchères.
Dañoo bëgg def prix rek. Bul xool ñaata lañ ko mën jaayee. Ok, waaw, loolu léegi dafa xaram, loolu léegi dafa xaram, islam da koy tere.
Waxuma ma ne ndax lu yónnent bi daan def la wala luñ sos la.
Loolu diine la wala jël kaamil def vente
Waa xam nga laaj mënoo koo tontoo laaj luñ sos la wala du luñ sos.
Déedéet, bidaa moom pour ñu wax bidaa foog mu ci diine. Jaay kaamil loolu nekk loolu business la, loolu du lii, du diine.
Déedéet, jënd kaamil dugal ko ci ak jaamu Yàlla, dugal ko ci waqf. Waqf mooy loo xam ne nii maanaam da nga koy def ci yoonu Yàlla daal.
Waaw, loolu Loolu kay levée de fonds la rek, levée de fonds la rek, parce que dañuy gën a xool rek ku gën a. Yàlla def
Waaw, déedéet, xam nga levée de fonds mën nga koo def ngir kii, mais da nga yow kaamil boo ko jëndee def ko waqf.
Waaw, kaamil yow kaamil bi pour levée de fonds.
Loolu ndax
Kaamil, xam nga kaamil moom wax dëgg Yàlla amul prix. Man mii tey sama xaalis bëree bëri bëri ma fekkee ko. Mooy def 10 millions dama siy def 10 millions ci Yàlla.
Xam nga lii yow da ngaa ragalul Yàlla Waaye bu doon sëñ mañ ñoon mii moo ko def nga ne lii bi daal ay dajaloo di jaay ay kaamil.
Wallaahi du ma ko wax. Man moom dëgg Man moom ah man ragal naa Yàlla ba nga xam ne man. Man maay décidé sax, man maay décidé fii la moo nekk bi daal nekk bi daal.
Xoolal Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Moom nee na xadis bi li ci nekk mooy bu leen takk.
Xam naa daal.
Léegi moom na ma defee différence xaara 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 xaara, léegi différenciel ma ñaari baat yi: laa tushaddu, laa tushaddu ak laa tashuddu.
Man kay damaa
Waaye ça va, yow man jànguma arab.
De Waaw kay, léegi yow lii Xamoo ko ba pare tëkkee.
Wax nañ ko fii ba sonn. question bi rek. Waaye mën naa ko lire en français wala en anglais wala en
Xadis bi deeful takk la wax.
De alxaq dañ may sëñ man ñoon ba xam maa ngi tuub bu baax Ba léegi maa ngi wax rek.
Waa na ñëw waa. Waa na ñëw waa, xadis bi deeful Takk la la wax. Yow nga ñëw ni bu leen nangam. Te sàkku ji xam-xam, jaamu Yàlla.
Dama sonn ci waa ji kay.
Léegi man mi jóge Sénégal dem ba Màkka nag léegi.
Yonent bi yonent saa sallam dañ ko war obéir, dañ kaa war obéir par la force. Moo ne bu kenn jug dem si ñeneen jàng feneen si dul ñetti jàq yi, moo ko wax. Kenn mënu kaa changé.
Mais nag lu mu lire ci anglais, lu mu lire ci anglais noonu la de. Do not mooy bul def.
Non, noonu koy gars yi
Fekkee anglais bi la moom loolu la, do not mooy bul def, wax dëgg fa Yàlla.
Négation la.
Kon nax na ko, kon nax na la kon.
Moo na ma nax.
Ah, parfois traduction bi day ñëwee comme moom langue boobu du am baat bi, mun na bañ a am ci langue boobu, mais dañ la koy jox direct nu mu amee.
Waaw, du exact. Xoolal, ñu duñ ay dox. Ñu nangu nangu
Hello Cheikh Baye.
Do not moom do not loolu la
nañ arab moo gën a riche langue yi nii, nangu nañ loolu. Mais nag arab bi daf affaire à peu près rek, affaire day à peu près rek, anglais bi dafay à peu près rek,
Ci Yàlla.
Wàccee ma, wàccee ma jël Cheikh Baye.
français bi à peu près.
À peu près waxi yonent bi de, Yàlla mu ci Yàlla musal moom.
Nga ne?
Wàccee ma jël.
Ma ne à peu près waxi yonent bi, Yàlla mu ci Yàlla musal.
Ah, mais nag Yàlla moom laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. Yàlla bu ñu teg loo xam ne ataluñ ko, lu su ma jublee loolu lay faral.
Abu Abu Ubayda, Abu Ubayda, xaaral tuuti man.
Donc ñun dégguñu arab, amuñu choix, français rek lañ ko mën a déggee wala anglais.
Abu Abu Ubayda, xaaral tuuti, man duma fi yàgg. Dafa am lu ma la bëgg a wan, s'il te plaît. Yaa ngi gis ñett yi nii? Yaa ngi gis Abu
Obayda moo correct, xam naa loolu ba pare saa waaj. Man maa ko bàyyi nii Abu Obayda.
Abu Ubayda ak Aba Ubayda ak Abi Ubayda, ban moo ci correct ci ñett yi?
Aba Obayda moo moom moo correct, parce que Obayda su ma turu jigéen la. Donc Aba su ma jub sama xel rek laay demee fii nag. Aba xam naa moom mooy noonu laa ko mën a waxee sax, féminin. Donc Aba Obayda la war a nekk. Man maa def Abu Obayda parce que ki ma ko toppee bind bu tax mu bind tur bi Abu Obayda, ñoom lañ koy woowee. Tax man ma bind Abu Obayda.
D'accord. Donc ok, léegi sëñ Khalil, pour ngeen xam ki ngeen di waxal, maanaam nit a ngi nii koo xamante ne xamul turam bi ban moo ci correct ak ban moo ci correct wul. Au cas où. Merci beaucoup.
Xam nga ko léegi.
Cheikh Baye, man dama amoon question.
Léegi Majnun ñëw na.
Xaaral ma tegal la audio bi.
Cheikh Baye, dama
Nañ ko.
Xaaral ma tegal ko audio bi, sëñ Mañun, maa ngi lay tubal
amoon
Waa, laaj ko.
de, ndax mu dimbale ma.
Laajal Cheikh Baye ba pare, waaw.
Mu dimbale ma ci maanaam kii li mu wax, docteur Lo moo taxaw ñuy jaay ab kaamil ci kanamam.
Kaamil bi nga xam ni moom la ñu xam, moom la ñu dollu. Mani la ilaha illallah. Mani histoire dana téye te du ko fàtte mukk. Kaamil fii ci Grand Théâtre tey dimanche 15 octobre 2023. Ñun ñu bëgg a tontu ñi nga xam ne ay caaxaan la ñuy def, jël mayo di ko jaayee 5 millions, boo ko teg muy fënax, jël mbubb mu fokat sol nga di ko jaayee 150 millions, boo ko tegee mu fënax. Docteur Ahmad Lo nii kaamil bi nga xam ni moom la ñu xam, moom la ñu dollu. Mani
Kaamil boobu vente aux enchères la ko jëndee million. Loolu la ñuy laaj, ndax yonent bi da ko daan def wala luñ sos la daal, wala tiyaaba la ciy am. Abo Obay, tontu ñu lii rek, sëñ bi jël.
Loolu donation la rek. Loolu du prix bi moo am solo sax. Dafa am Yàlla mel ko am na 1 million bu mu mën dépassé, bu mu dépassé 1 million. Quand même mën nga kaa jëndee lan ay 5000 francs su ma juumulee, xam naa ba ay 10 000 mën nga ko jënd kaamil. Kaamil sax daa amul prix, mais loolu lañ koy wecceekoo rek suñ jamono. Bu dee man mii, man wax naa ko sànq, su ma amoon alal ma fekkee loolu ma mën cee def 10 millions, mais da nga koy def parce que loolu donation la, waqf la. Soo ko defee dañ lay da nga ci am ay tuyaaba. Quel est le problème?
Ibra Faati, àggale wax ji. Su ma juumul, Ibra Faati ci biir wax ji wax na ne su ma juumul wax Faati dañuy kaamil ko gis aajo faju. Continue wax ji, Ibra Faati, dafa ne wax ja loolu am na.
Dana Vente aux enchères, xam nga lan mooy vente aux enchères?
Man loolu gëwuma ko. Man loolu Gëwuma ko kaamil boobu man gëwuma waa ji wax loolu.
Non, Ibra Faati, Ibra Faati dama la même si biir wax ji, waa ji dafa mel ni wax na ni kaamil ko gis aajo faju. Su ma juumul laa wax dafa yàgg.
Waaw, déglu ma ko sax, mais loolu
Continue wax ji ba xam.
Loolu su ko waxee, daa wax lu ko neex rek, daa wax lu ko neex rek, parce que loolu moom.
Déglul, déglul, déglul.
Docteur, yàlla nga gudd fan. Histoire dina ko teel fii ci Grand Théâtre dimanche 15 octobre 2023. Kaamil bi ñu njëkk a yëkkati, vente aux enchères, 1 million. Kan moo ko jënd? Docteur Mouhamad Ahmad Lo. Takbir!
Allahu akbar.
Allahu akbar. Xaaral, dama am appel nii, xaaral ma pause si benn minute.
Sëñ bi.
Alhamdulilah ba kaamil la jënd rek.
Wala.
Waa déedéet, maanaam vente aux enchères da ngeen ñu wax ndax yonent bi da ko daan def. Xam ngeen nag tamit nag jënd téere bi Yàlla 1 million.
Gars yi nañu bàyyi di tëj sama micro waay ak di ma wàccee ak yooyu noonu.
Léegi Nasir, jox ko dalil. Xam nga yéen maanaam ni ngeen di laajee rek noonu lañ leen di. Oh, bu leen wàcce Nasir nag.
Bismillah, maa ngi lay tuubal baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nasir, nañ ko yëgal waaye ngir Yàlla, ndax man dama am question yu ma ko laaj ci kaamil bi docteur Lo jënd. Bisimilah.
Waaw, man mii bëgg naa toll ci kaamil bi de.
Waaw. yow duma la laaj.
Li may wax Li may wax nag xeebu ma, waxuma parce que damaa xeeb kenn.
Yow boo dee wax damay noppi.
Waaw, may ma 30 secondes rek, même 30 secondes.
Xam nga sëriñ nag moom Ku wax ak yow moom Wax dëgg Yàlla nag.
Après damay wàcc, man damaa waroon tëdd. damay liggéey. Waaw, même Même 30 secondes.
waxal waxal ba pare après nga wàcc.
Man ne lii nag waxuma ko parce que damay xeeb kenn, mais waa ji ak askan yooyu jul islam amul loolu.
Waaw, waxal waxal waxal.
Mais waa ji boo ko dee xam benn géwal la buy yuuxu foofu rek. Te tamit kaamil boo xam ne boo ko jëndee day faj sa soxla amul fenn. Loolu la ñuy wax, day wax la ko neex rek. Yabe daal donation la, waaye am na 1 million bu mën dépensé duggoo ci mbir mi def na ko. Loolu day encouragé tamit, encouragé tamit ñu des tamit joxe tamit donation yu gën a am doole. Donc quel est le problème? Loolu moom vraiment ay wax la rek. Ñun duñu ay dof. Man topp ma Ahmed Lo, topp ma kenn. Alxuraan suma lay topp. Sama kër lay kàttan.
Ubayda Kenn neewu leen da ngeen koy topp. Ñun jëf yi ñuy jëf ngeen di ñëw di ñu si laaj ay dalil, ñun tamit ñu jëli jëf yi ngeen di jëf di leen si laaj ay dalil.
Maa lay tuubal léegi Abu Hurayra bii benn laaj kese la, maanaam ndax yónnent bi su soxlawaan woote xare wala mu soxla ñu dépense ci yoon Yàlla, day teg ay mbir ñu koy jaay, ku ëpp la muy joxe daal di koy joxe ñu dugal ko ci yoonu Yàlla, wala ku nekk da ngay xool sa digganteeg Yàlla loo am rek nga joxe ko te kenn du fa nekk di takk bii rek naan li jëndee naa ko nangam doog ko ci dugal.
Merci beaucoup.
Mais
Waaw wala
Merci beaucoup.
Mais yow c'est que yow da ngay comprendre ñaari bokk yoon saa salaam ngay wax nga wàcc si ñun ñii, ñun ñu xeebu ñii. Bokkuñu nag.
Waaye non, dañuy laaj, xam nga yéen li ngeen di def dañ ciy roy yónnent bi, ndax lii da ciy roy yónnent bi wala lu mu fental boppam la, loolu laa ci jublu.
Mais lii Suñu jamono la te tamit loolu xaraamul.
Kon daal sa jamono bu dikkee mën ngaa def lu yónnent bi defut say jamono bu dikkee.
C'est pas xaraam. Hey, mais lii du diine. Xëy na xaalis bi duñ ko du ñuy defee xaalis bi diine la, xaalis bi ñu koy dugal wax fi diine la, parce que loolu li ko def sa tuyaab.
Lan moo nekk diine li docteur di def nii?
Mais li ñuy def noonu jachère bi noonu jënd ko kaamil bi la fekk mu défense 1 million, mais loolu duñ jachère bi boppam du diine, du diine loolu.
Lan la kon? Lan la kon?
Affaire la rek.
Lan la kon?
Waaw, mais def xaraamul, loolu kay genre business la rek.
Non, lan la?
Ñu joxe njaay la, tijaar jënd ak njaay la, jënd ak njaay moom 1 million mu def si. Quel est le problème? Te nag vraiment nag man d'accord naa nit nga contre ko, mais nit ki nag
Xam nga jënd ak jaay
Xaara
nit ki da nga koy waxal dëgg nag ba dëgg na Yàlla. Nit loo ko bañ
Xam nga vente aux enchères mooy lan yow? Vente aux enchères xam nga mooy lan?
Waaw kay.
Mooy yow bu dee 10 000 francs nga yor.
Waaw, dañuy teg benn affaire rek. Ku nekk du wax loo am ba keroog fu muy yem rek. Fu mu yem rek, fu mu yem.
Non non, xaaral rek. Yow bu dee 10 000 francs nga yor, yow kaamil bi moom araam na la, yow dootoo ko am. Ki la ëpp xaalis, ki la ëpp xaalis, ndax loolu ci diine loolu la Yàlla tëralee jënd ak jaay.
Mais mënoo ko jënd kay. Ah, tey jii kat su ma jëloon sama oto di ko jaay, ki gën a fay lu gën a ëpp lu gën a ngane laa koy jaay.
Waxuma loolu déedéet, maanaam xam nga jënd ak jaay da ngay fixer prix daan ne nangam ji lii lay jar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais bokkut ak, xaaral tuuti ma daaneel, bokkut ak ñu ne la lii te fixé nañ ko ci 100 000, kenn ne joxe naa 102 000, kii ne joxe naa 105 000, kii ne joxe naa 200 000, kii ne joxe naa 300 000.
Ibra Fati.
Xam nga boobu prix ba ña amoon lañ fixé woon moom romb nañ ko, ña ngi ci yeneen yoo xam ne nii kenn xamu ko. Ndax loolu diine Yàlla ji la wala ay mbir yuñ sos ci diine ji la? Da ngay nangu nekk dëgg nag.
Loolu du diine, mais loolu du bidaa, parce que loolu bokk ci diine bi. Njaay la rek. Njaay du riba.
Loolu xeeti Loolu lu dagan la.
Du riba, waaye xaraamul. Lu muy xaraamee nga teg sama affaire ne kaay leen ku ëpp ku mën daan sa borom.
Xaaral ma toog Ibra Faty, xaaral.
May leen ma, dama am benn message bu mu bëgg a jàllale, benn message bu mu bëgg a jàllale rek. Tooguma fii, dama benn message la rek. Dama bëgg yëgal gars yi, Nasir bu yéegee fii, maa ngi nuyu yëpp, bu leen ko wàccee, bu leen wàccee wante Nasir comme ça fekk waxul dara, deful dara lu ñaaw, ñëpp lay wàccee si live bi, ngeen xam ko nag, bu mu leen bett bu yéegaatee, bu leen ko wàccee.
Loolu nag boo ko defee tegoo ko fenn, bu ñu wàccee naa si nga wàccee ñëpp tegoo ko fenn.
Voilà.
Waaye déet, kat moo ne ko dañoo wàcce
Man mi sax dañ maa man mi sax dañ maa wàccee léegi mais loolu du dara ay.
Bàyyi ko rek.
Léegi sëñ mañ noonu, bismillah. Nasir.
Ñëwal ma ñun.
Nasir moom dañ koo soxla sax pour mu tontu, ndax wax dëgg Abu Ubayda moom borom kii ba moom dem na bu yàgg te ñëwagul soppee docteur la.
Sëñ Xalil, sëñ Xalil, sëñ Xalil.
Waaw.
Naa si dama yaakaar ne moo wàccee boppam, parce que man yónnee naa ko demande trois fois mu rejeté.
Moom dañoo xamul Nasir. Nasir fit wi day maas bu xamee ne fii du baax du ñëw.
Non, wàcce, non, wàcce boppam dañ ko wàcce.
Wax gars yi wàccee ko.
Ah, dañ ko wàccee.
Waaw, biñ ko defalee demande du yéeg.
Waaw, yónnee Non, man mais yónnee naa ko demande trois fois, même bu fekkee dañ ko wàccee, yónnee naa ko demande trois fois.
Waaw, al muftul kabir Abu Ibara mu ngi fi, donc problème amul.
Yaasal jëlaay.
Waa baax na léegi mañ ñun aca incha allah mañ ñun ñëwal.
Sëñ man ñoom commentaire rek, ndax ñii moom dañ tontu say laaj moom.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di tàmbali nuyu bi Sëriñ Ibra Faati Xalil, koy ziyaar bu baax. Xëy na gëj nañ daje ci live yi lool lool lool, parce que gëj naa ci live yi. Muhammad, maa ngi lay nuyu baax, di la ziyaar, di nuyu alxaq mi fi nekkoon ak ñi fi nekk ñëpp.
Seydi Jabel, maa ngi lay ziar. Wës Abu Ubayda, Masamba, Muhammad moomu, mboolem ki ci biir ku nekk ci live bi, maa ngi leen di ziar. Da ngay xam naa nag d'abord comme diine moom nii laa ko yaakaaree, nii laa ko foogee, du ci yoon, rawatina loo xamante Yonent bi salaam daf ci àddu, Alxuraan àddu ci, muy jaay ak jënd. Ku ñemee taxaw ne lii du diine, yow da ngaa yeb Yàlla. Sun borom ne ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba, yow nga wax ne jaay ak jënd du diine, loolu nga loolu yëpp Yàlla la. Bi ci topp mooy jaay loo xam ne amul njëkk, loolu yàpp Yàlla mënu ko weesu. Jaay loo xam ne ñaar dañ koy xëccoo, kii danaa fay naa nangam, kii ne fay naa nangam, kii ne fay naa nangam, te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne laa yabi' ba'dukum ala bay'i ba'din. Loolu araam araam gu wér a wér a wér ne jaay lu amul njëkk dafa araam. Yow nga ñëw ne loolu daga na, loolu moom yëpp Yàlla mënu ko weesu. Seydi, maa ngi lay nuyu baax di la ziar, na mu naa lu bari. Daa bokk ci xeetu njaay yi nga xam ne dañ leen di tere mooy jaay lu amul njëg, jaay loo xamante ni amul njëg, que moo xam la ngay jaay ab kaamil la wala ab cigarette la. Jàkkaarloo ma ñoom ñaar nag, parce que wax bi dañuy tàmm loolu, jàkkaarloo ma ñoom ñaar, mais dama bëgg wax ne comme que ngay jaay lu baax ak ngay jaay lu bon, lu ma jël sa cigarette naa jël sàngara mi nga xam ne ñëpp dëppoon nañ ci ne daa bon, ndax cigarette am na ñuy jàpp ne bonul, que ngay jaay lu dagan ak ngay jaay lu araam. Xam nga bu dee lu araam moom ab julli sañu ko moom ba koy sañ a jaay, bu dee lu mel ne sàngara tey moom ab julli daga sañ ko moom ba koy sañ a jaay. Waaye maa joxe exemple bu mel noonu rek pour wane ne amul fenn foo ko waaye mën a gam-gamlee. Xam naa nag, c'est-à-dire ñun dañoo dem ba maanaam jamono ci boppam daa andi yu bari yu garaaw yoo xamante ni ñenn ñi sax duñ ci bàyyi xel. Man su fekkonte dañuy wax ne dañ ko defoon am Omar Diallo jënd kaamil ba, man duma am mbetteel. Waaye mufti bu toll ni docteur Lo nga xam ne moom xam na ne jaay ci maam jënd ci kaw am njaay dafa araam, ñu ne moom moo jënd loolu, moom tellement que dafay garaaw. Ak xadis yu root yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu kenn jënd ci kaw njëndu moroomam, maanaam su ma xasee fay prix ba nga xamante ne ni amaana mën na ma jubóog ki may jaay, kenn sañu te fayaat beneen prix, kenn sañu te jaay mbir it moo xam ci waxu njëg la. Maa mbir dafa bokk ci charte jaay, dañ naan lii la ñuy jaay, nangam lañ koy jaayee, nga xam ne day am prix, day am njëkk, nangam lañ koy jaayee. Léegi nag bu ñu xasee mais nangam lañ koy jaayee, yow nag bu la neexee nga ne man kat mën naa ci lu ëpp loolu, loolu moom ay la yoon sañ ko. Waaye jaay loo xam ne ñaan ñun dañ jaay ab kaamil, waaye nag caagaamil moom ñun amul njëg luñ ko jaayee. Léegi lu waaye wax waaye mën naa wax la ci kawam, loolu bayu xarar la, loolu musiba naarullaahi la. Su ko defee xam naa débat bi nga xam te moo fi jaaroon, li may wax rek te nekkoon ci diggante alxaqu ak soppee docteur. Soppee docteur moom daa mel ni maanaam moom dagal na fi lu baree bare ba loo xam ay mbokkam dañ koy tere. Bokk na ci yooyu mu daganal mooy màggal Tuubaa. Moom dagal na ne màggal Tuubaa moom lu baax la, xëy na la cay bon mooy ña nga xamante ñooy def lu bon ba pay di ko fisal te tere wuñ leen ko. Waaw, xam naa moom nag daa moom daa juum. Waaw, daa juum. Alxaqu da kaa woon a leeral rek, da kaa woon a wax ne ah kay ñooñu la ñuy def dañ leen kaa tere, waaye ñoom ñoo ko def ci nëbbatu, wut ñu leen ko caméral, ña leen ko caméral dugal ko ci réseau yi. Te bis boobu daa nekk bis bu xat boo xamante kenn amul jotu topp réseau yi. Te la nit defee biir këram nag, caméra yi ko biir këram, def ko ci réseau yi, ay réseau yi, ba yëf yi jàll nit ñi jot ci loolu, kenn mënu ko faj. Mooy day yem ak góor jigéen ña dem ca màgg ca Màkka, ca Kaaba ka caméra seen bopp ba delluwaat seen dëkk daal di koy publier, loolu kenn mënu ci dara. Wala sax ma ne la day yem ak Trump ak jabaram ñi nga xam dañ leen indi ca xorom jooju nga xamante ni su borom da ko garanti, dàq fa yahud yi, jox leen fa alal ju dul jeex, te du tax mukk nag aj Màkka aram ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Yow buñ la waxee ne la Touba nekk na dëkk boo xamante ni dañ fay tere ko fa tux, Di fa tere ko fa sol col ko xam te dafay tàmpe say cër, même bu fekkee lu jot la ci jigéen, même bu dee góor sax ñu ko tere yenn sol ko yi ak maam comportement yu baree bari yoo xam ne dafa juuyoo ak lislaam. Ñu ñëw ba bis boo xam te bis bu màgg la, ñu bis bu màggal, am ku ñëw biir këram def yemi def ba noppi, caméra ko ba noppi, moo xam tas na ko ba màggalee ba wàññeeku, moo xam tas na ko ci biir màggal gi, nga ne léegi màggal dafay araam parce que am na ko fa def lee. Mais xanaa kon dem jumaa moom dana araam bu fekkente damaa ñëw ci jumaa ji ñu dagg sama poste, yenu sama téléphone. Xanaa kon dem jumaa dana araam parce que ci jumaa ji lañ daggee sama poste. Xam nga yooyu caaxaan la. Man nag chaque jour li may wax rek mooy wahabiye moom daanaka man léegi dañ maa jëral la tut man may sonn nii daal, ndax dem naa ba xam ne dañuy wax ne dañu doon tuumaal ak taxasub, alors que ñoom ci ñoom la ëppee. Ñoom dañuy par seen parparloo dafa yegg ci Seydi.
Was nee na yaa ngi jaawale di man lay ziar.
Non, xam nga moom yaakaar naa làmb la xam, moo tax fi nii looy wax fi nii day jàpp ne da ngay jaawale li fi yegg déggut kosong kosong ngi làmb ji day jàpp ne yaa ngi jaawale làmb la xam, du ma koo jàppee. Xam nga man fi mu ne nii damaa dem ba damaa découvrir yu bari ci wahabisme. Maanaam wahabisme seen ku parparloo dafa yegg ci maanaam ki nga xam te tëgg làmb la xam sax, maanaam fi mu ne kooku bu ñëwoon fi mu ne di défendre neen, ñoom rien que ci ñoom la bokk rek, ñoom pare nañ pour ànd ak moom ci neenam jooju muy défendre ba ñu lottu daal di daw daal di daw. Ki nga xamante moom déggul benn langue, moom danaan la français la dégg de, nga di ko benn kii benn règle français, benn règle grammaticale, laaj ko ko moom xamul sax règle bi lan la, alors que moom nee na français la yëg. Nga wax ko ko ci arab, xamu ko ci arab. Fa mu mujjee mooy ba mu la ko lire da ko yóbbu ci anglais, alors que même ba mu ko yóbbu ci anglais ba mu traduire dafay juum, nga koy juum mu naan la waaye loolu garaawut. Nga xam ne maam en réalité mooy kii ndeke déggu dara, moom déggu benn langue, xàmmewut diggante laa tashuddu ak laa tushaddu mooy lan la mooy seen différence, xàmmewut diggante laa lam lan, moom xamu ko ba pare ñëw ne da koy jéem a expliquer, alors que ci biir explication boobu mi ngi naan mi ngi wane waale na moom li wax xamu ko. Xam nga ni maam yow non ñu am na problème, yow yaa ngi expliquer di wane yow li nga expliquer xamoo ko, léeg-léeg doo noppi, mais wax toll nii di expliquer bay expliquer loo xamul, naka la ko nit ñi di xamee, di jànge loo xamul bëgg nit ñi xam li ngay wax. Billaay caaxaan ay façon la quoi. Léeg-léeg da ngeen ba si yàgg da nga naan est-ce que ñun en réalité même ñun li ñu nekk ay gént quoi, parce que lii mënut a nekk dëgg, ndax dëgg fekke wut magum jëmm moo xam te ay atam romb na 25 mu taxaw di wax loo xam moom xam ne ni waxamu ci dara, xamu ko de, moom xam ne xamu ko de, ba parce ba pare nopp maam nanguta noppi bàyyi ñi ko xam ne wax, c'est-à-dire li muy sérieux problème. Man nag moom su ma nee ba sañ a tudd aw tur woo xam te mënumaa xam tur yi nii la correcté wala nee, moom damay préféré jël tur moo saa bàyyi tuddeewul. Yàlla xam ne damay préféré jël tur moom sama bàyyi tuddeewoon, ndax moo ma gënal. Ndax tur moom sama bàyyi tuddeewoon ci laa gën a yëg fierté ci beneen tur bu mu mën a doon. Ba mu des na su fekkee dañ maa tuddee tur woo xamante nii dafay jëm dafay dàkk tur Yonent bi alayhi salaatu salaam, maa ñu tuddee ma Moodu Moodu di dàkk Muhammad, ma jël Muhammad benn la, mbaa ma jël Moustapha benn la. Waaye yow ñu tuddee la guy gi nga jël daqaar gi te xamoo sax ndax daqaar gi nga war a wax wala benqal bi nga war a wax wala bunqal la ñu war a wax, yow xamoo sax lu ñu wax en fait, noo tuddoo loo xamut en réalité. Buñ la yaa maam daal xam naa daal léegi li ci waxtaan bi daal neex na neex na neex na neex na lool, parce que li koy firndee rek mooy boo amee stress wallaay boo toogee da ngay soulagé wu, parce que da ngay maanaam xam nga comédien dëgg moom mooy lii moom, maanaam diggante ma toog yëg naa fi nga di ma amee comédien yoo xamante ni damay ree bi bëgg dee, du ma xam nu may def rek, parce que kii mi ngi tudd tur mu xamul li ci correct, kii mi ngi wax te moom li muy wax xamul ban forme la, alors que neen da koy traduire en français, xàmmewut ndax négation la wala ba moom xamul ban forme en fait, xamut maanaam boo ko indi ci arab encore xamul ci xiir wala kasira, xamut shaddu gi lan lay firi, xamut rixaaloo rixaalaak raxaalaak rajaalaak Yam jàngoon sax maam xamul
Sëñ bi, rijaalu la wax de, yaa ngi koy wax rixaalu bi moom rijaalu laa tushaddu rijaalu. Man moom ku ma takk dinaa xeex ak yow.
Maa ngi ñëw naa. Ñëw naa.
Xam nga yooyu.
Ibra Faati.
Dof bu xelu, dof bu xelu,
Ibra Faati, fekke woo démb.
Nit ko am valeur du xaste waaye nit ko am valeur du xaste.
Démb bu waxoon moo gën a garaaw.
Bàyyi rek.
Non, xas nga
même da ngay dégg njuumte te njuumte yi amul yàqul dara, maanaam nga bàyyi noonu rek.
Non, non, taxawal, non,
man xas laa dégg moom.
Waaw.
Da ngay xaste, da ngay xaste mbokk, da ngay
Man ci débat bu njëkk bi boobu ba léegi may ko mu commentaire. Yow kii waxut ak yow.
Non, man damay commentaire, man damay commentaire, man moom.
Ah Non, xam naa waxoon ak man. waaye garaawul.
Waaw, da ngay déglu
Man boo xoolee côté man li ma fekk daa bëri, côté bu nekk dama fay jël as tuuti, côté bu nekk dama fay jël as tuuti. Bu dee yow moom sa côté débat bi, man nee naa la fa yaa ahlan bika, yow moom dalal ak jàmm, ndax yow nangu nga ne d'abord sax def nga erreur bu garaaw a garaaw boo xam te bàyyi woo ci xel. Alxaq am na fu mu la laaj ne la ndax yonent bi alayhi salaatu salaam mos naa def li ñuy def, nga ne waaw mos na kaa def, c'est-à-dire jàpp bis boo xam ne chaque année dafay daje gaa yi di leen waar, nga ne ah kay mos na ko def. Ba si yàgg ci biir ba nga demaatee deuxième tour, troisième tour, nga ñëwaat daane bu fekkee comme méthode bi gaa yi defee nii moom wala mosu koo gis, alors que la nga da ngaa waroon a teey ci question bi mooy la nga bëgg a tontu. Xam nga li ñu laaj la nga bëgg a tontu bokkut la nga bëgg a tontu mooy daana dajeeg saxaaba yi. Loolu ñëpp xam nañ ne moom loolu kenn du ko laaj, parce que loolu lu ñëpp xam la, waaye lañ xamul moom la ñuy laaj. Lañ xamut mooy lañ gisagul ñu ne kat daana jàpp bis at mu nekk mu dajeeg saxaaba yi daal leen wax ci nangam. Loolu nag da nga kaa njëkk saxal ba si àgg dellu ci ginnaaw. Saxal googu moom njuumte la moom, waaye comme dellu nga ci ginnaaw alhamdulilah, ndax dañ lay wattandiku la nga dugg ci man kadaba alayhi mutaamidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Kanta la nga waxoon ci ne bon jàpp nga ne jaamu Yàlla gi ñuy def Màkka Tuubaa bokk ca màggal ga lu baax la nangam nangam, waaye lañ fay def ci lu bon alors que duñ ko dénoncer ainsi de suite, ba tax nga indi sa kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Dañ naan la dañuy tàcc, maanaam dañ lay photo su ne est-ce que parce que yaa ngi wax loo xamante ñun ñëpp loolu la ñuy wax. Waaye nag mu des dañ naan kalimatu xaqin yuraadu bihi baatil, kàddu dëgg des fois des na ko waaye caaxaan lañ cey jublu. Loolu nag kenn du ko nangul boroom, maanaam kàddu dëgg yi la ñuy jël téye, neen bi ñu jël ko sànni, parce que ñëpp lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne tubaab moom maanaam vidéo yi nga xam ne danay fuité après danañ ko gis ci réseau yi après màggal, maanaam jëf yooya bu dul màggal sax dañ ko fay tere. Ñëpp xam nañu jëf yooyu bu dul màggal sax dañ ko fay tere. Jigéen joo xam ne dafay sol ay col ko yoo xamante ni yiwut, ñëpp xam nañu bu dul màggal dañ ko fay tere, ba am ñoo xamante ni loolu la ñuy saytu ci dëkk ba. Kon naka la kon bu dee màggal, c'est-à-dire capacité mbooloo mu toll noonu ku leen recevoir faaw nga am ca lu la neex am ci lu naqari. Loolu dafay am sax màkk. Ay nit dañuy dem ba màkk di sàcc di aji de di sàcc, ay nit dañuy dem ba màkk di aji de di sàcc, ay nit dañuy dem ba màkk di aji de di caaxaan ci jigéen ak yeneen ak yeneen beneen xeetu caaxaan. Mais la waay def mënut a yàq ak jaamu Yàlla. Benn waay ñëw na ba Tuubaa def ak ma Yàlla, loolu mënut a yàq màggal gi jaamu Yàlla ga ma ca nekkee, keneen ak keneen nekkee ko. Te yow wax nga ko, xam nga sa xarit yoo xam ne ñoo la ëpp tawxiid ci ni nga ko waxee, ay murid lañ, ñoo la ëpp nangam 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 na nga ko waxee. Kon yow ñooña da ngaa bëgg ne ñoom seenu màggal yàqu na parce que am na benn ma dikkee bu nekk koñ bee def lu bonam ba pare, léegi lu bonam loolu daal yàqaale ñoom seen lu baax. Xam loolu am xel lu ko wax. Kon yaakaar naa kon la nga li ñu war a wax foofu mooy effectivement woote ga ñu woote, su fekkee am na dalil ne nit sañ naa jàpp bis di ci def ak jaam Yàlla, ñu ne la waa am na dalil, parce que suñu borom ba muccalee Muusa aku nitam dana leen nañ jàpp bis yi suñu borom, mooy bis yi suñu borom musal ak ngëm Yàlla, yéen da cay xettali ak imaan ci kaw kéefër, ak bis yi mel noonu nañ koy jàpp di ci fàttali suñu borom subhanahu wa taala, wa zakkirhum bi ayyaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Saxaaba yi ñu gis ci ñoom ñoo xam ne dañ daan jàpp bis spécial daan ci def benn xeetu jaamu Yàlla. Ah kon nag man te ba pare sax sant bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ni dañ koo itlaq, ibaada bépp ibaada boo xamante ni mutlaq la, dañ kaa boyal. Su boom ne sant leen ma, daal di wane ne am na ñoo xamante ni nag sant nañ ci jëf, i'malu ala Daawuda shukra, ñoom sant nañ ci jëf. Waaw, su boom digal ne ñu sant ci jëf, ñoom jëf nañ jëf joo xamante ni la muy firnde mooy sant Yàlla. Mu won ñi ne sant yi dana feeñ ci wax, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
Kon ñu yëg ci ne ndeke sant dana feeñ ci melo yu bari. Waaw, kon ne yow léegi bu la neexee nga boole ndoo ñetti melo yépp wala melokaan yépp, moo xam sant kuy feeñ ci xol la, guy feeñ ci làmmiñ la, guy feeñ ci cër la, bu mën a doon nga boole ndoo xeeti sant yépp defandoo ko. Ku naan la lu tax? Parce que su borom amul wenn melo woo xam dañuy jàng daf kaa jàngale pare daane nii kese lañ may sante, wala yonent bi jàngale ko pare daane nii kese lañ sante Yàlla. Waaye bu fekkee ne jaam Yàlla yi nga xam ne dañ koo tënk nag, dañ koo xayd, lu mel ni yonent bi ba mu julli ba noppi dane sollu kama ra'aytumuni usalli, nga xam ne tënk na kon ci wenn melokaan woo xam ne kenn sañu ko romb. Ba mu ajee ba noppi dana xudu anni manasikakum, ñu xam ne kon lii moom kenn sañu koo defee lay lu bokk te nii. Ba mu wàcce weeru koor ba noppi dane kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alaykum min qablikum la'allakum tattaqun, pare leer daan leer ñu ne sahru ramadan allazi unzila fiihi alquran, ñu xam ne kon kenn sañu tu génn weer wi, weer wi kese la. Ba mu ñëwee ci asaka it dafa lim ajnaas yi, xeet yi nga xamante ci liñ ko war a génne, lenn lu ci nekk mu wax xeet bii nii nañ ci génne asaka, lii nañ ci génne, lii nañ ci génne. Nga xamante kon ñoo xam ne ci kon ca yooya ak yi nga xamante mën nañoo bokk moom illa, li ñu tuddee illa jaamia, illa mushtaraka indal usuliyun kase, ñoom ñoo mën a dugg ci àtte boobu. Te ñooñu sax buñ ko ci dugalee sax dañ ko ci dugal ala xiyaas yi, mais ci kaw xiyaas, mais kenn sañu cee teg ne lii kenn sañu ko génn, parce que loolu moom fiq la, loolu fiq la. Waaye nam jàngale asaka kenn sañu ko romb, kenn sañu wax ne man kat am naa juróomi giléem, mais nag moom du ma génne asaka parce que damay bàyyi ba am juróom benn, parce que da koo xaydi ci juróomi giléem. Bu dee asaka yi giléem, bu dee xaalis mu xaydi ko ci, bu dee fidda mu xay, bu dee nu mu tudd zahab mu xaydi ko ci ab lim, bu dee dirham mu xaydi ko encore ci ab lim, nga xam ne lu ci nekk da koo tënk. Bu dee tàndarma mu wutal ko ak lépp lu ñuy peese, mu wutal ko ay melo, nga xam yooyu da ko wute melo yoo xam ne kenn sañu ko génne melo yooyu. Yooyu ñooy xeet jaam Yàlla yi nga xam ne dañ ko tënk. Yooyu nag kenn sañu ko tink, mooy kenn sañu koo génne na ko yonent bi jàngalee. Am yoo xam ne dañ la kaa digal ba pare nag bàyyi la ak sa bopp, kenn waxu la ne nii nga koy defee, kenn waxu la ne benn melo bii kese la am, dañ la kaa digal nee na mën ngoo def ci làmmiñ man, waaye nag mais soo ko def ci jëf, waaye nag mais soo ko def ci xol, ba pare nag bàyyi la ak sa bopp, noo ko ci defee baax na. La ci am solo mooy def ki. Léegi man ma préfère ne man damay woote sama dëkk defee ko fa, wala damay woote ci at def ko ca, damay woote ci weer def ko ca. Yaa kii dagan na. Comme ni nga xamante ni su ma préféré woon damay woote at mu jot ma woote ci dëkk ba ñëpp génn, comme dégg maa ngi jum sax sëñ Xalil, comme ni nga xamante bu préféré woon ne chaque at damay woote ca dégg nga maam ci Dakar fa gën a yaatu ci Sénégal, ñëpp génn, parce que comme maa fa ëpp xam-xam, comme moom moo fa ëpp xam-xam, ñëpp génn ñëw toog mu jàngale, ñëpp daal di gis sëñ bi jàngale loo xamante ni daanaka leçon bu bees lay doon ci ñëpp, ñëpp yóbbaale njàng moomu ba déwénal ci heure booba. Dagan na, dara ni ko ca, parce que ba ñu dig jàng xam-xam kenn xayduwu ko ci barab, kenn xayduwu ko ci jamono, dañ ko itlaaq. Loolu ñi ko xàmmewut ci diine dañuy am problème. Te diine it daa nekkul loo xam ne da ngay maam da ngay juddu tey suba nga xam ko, wala da nga naan gis naa sunna tey suba nga xam ko, déedéet. Daa nekk loo xamante ni da ngay jàng ba sonn doog ci am as tuuti. Daree ragal Yàlla nag gungeel as tuuti joojee nga am mu mën a sell ci saw jëflante. Waaye daal moom tey moom teewlu naa ci jotaay bi loo xamante nii yéege naa ci ne man ndeke man ragal, ndeke man ñemewuma Yàlla man, ndax man xam naa ne ñemewuma toog ñu may laaj ci diine lu ma xamul, may wax ci turu Yàlla di wax loo xam te wu man loolu ñemewuma ko. Te Ibnul Xayim de I'laamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin leeral na ci ne Ibnul Xayim nag su ma waxee xam naa wahabi seen xol dana sedd. Ki nga xam ne dafay tontu laaj ci diine na ko wóor ne ci làmmiñu sunu Boroom lay waxee. Làmmiñu sunu Boroom waxee ci ni ku ci waxee ku nekk war ngaa tey, war ngaa dal, ndax ne Yàlla nee na wala ne dagan na wala ne dëgganut, te fekk la nga naan dëgg Yàlla neen dagan na, loolu wal yaas billahi taala day mel ni nga ne Yàlla nee na te fekk yow yaa ne sa bakkan moo ne. Te wax dëgg Yàlla wan azlamu mimman kadaba ala Allah.
Amul kenn ku gën a mën a tooñ kuy nara suñu borom, kuy wax ci làmmiñ suñu borom lu dëgg. Ñoo ngi leen di jégalu liñ jël ci waxtu xaw naa bari, waaye liñ noppalu liñ noppi diglu it moo ko ëpp na wax dëgg neex Yàlla. Xëy na après maa ngi pare pour diglu saaga yi yëpp rek incha allah taala, du ma jooy nag moom, bu ñu ma saaga saaga du ma jooy.
Sëñ bi, est-ce que xam nga ne déglu la dafa neex ci boppam? Bu bëgguñ nga arrêté de, ndax xam naa boo arrêté ñi fi waxaat moom sama saar gi lay doon.
Ibra Faat Ibra Faat dama may ma laaj, dama am ay question diine de yu ma ko bëgg a laaj.
Bismillah.
Maaleykum sëñ Majmu, na ngeen def? Ah, dama doon Dama doon laajte, par exemple fii parfois ñun suñuy liggéey si suñu dàll yi dañ koy dàll fermé lañ ñu wax pour ñu sol ko parce que amuñ droit sol ay carax.
Alhamdulillah.
Parfois nag su la fi julli fekkee, il faut nga jàpp, te sooy jàpp la plupart doo mun a tekki sa dàll yi. Léegi damay laajte ba xam sooy jàpp mun nga jàpp ba pare soo eggee ci massa nga massa sa kawas yi ak sa dàll bi noonu voilà.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, bu fekkee loolu de fuqahaa yi liñ ci jàngale wuute na ak lii, mooy am na daal yoo xamante ni maye nañ ci ak yombal ñu sañ fa masa. Daal yooyu nag ñoo ngi ko jàngee ci xadis yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam def na ko, te it saxaaba yi def nañ ko ci kanamam. Waaye loolu la ñu tuddee seng, mooy dàll wa dañ ci am ay charte yu bari yu ñu ci teg. Mooy benn, na nga ko sol ci kaw laab gu mat sëkk. Bi ci topp, jëmmi daal bi na nekk der, am na nekk der, na nekk it der boo xamante der buñ sañee jëfandikoo la, na nekk it loo xamante dañ koo ñaw, na suturaal daal, na suturaal encore tànk bi, bu muy gudd ba ëpp ba nga xam te booy dox mu feeñ ci doxin, waaye bu mu xat ci yow ba nga xam te boo feeñ booy dox mu feeñ ci saw doxin. Teg na ci ay charte yu bari daal, te bu ñu xoolee charte yi day mel ni suñu dàll yi nga xam te moom lañ sol di liggéey du remplir critères yooyu. Yi ci gën a bari du nekk der benn, wala bu li nekkee der talon wa day nekk plastique. Waaye kon da ngay gis ne kon matalu surut yooyu, te bu matalu surut yooyu duñ sañ a masaa ci kaw. Loolu nag moom mooy atte fuqaha yi. Léegi nag masail yi daf ci am masail yoo xamante ay sawaabit lañ, maanaam daa am lu ñu tuddee ay sawaabit, am lu ñu tuddee ay mutaxayiraat, maanaam daa am yoo xamante ni léeg-léeg jamono ak barab mën naa tax atte yañ ca tegoon mu diis ñu woyofal ko. Lan moo tax ñu koy woyofal? Mooy parce que atte ya dafa balloo woon ci ijtihaad, dafa balloo woon ci ijtihaad, waaye nekkutoon nusus yoo xamante ni dilaala bi dafa nekk xatiya, maanaam dilaala bi dafa nekk xatiya. Su boobaa nag léegi dañ naan ña nekk ci environnement boobu dañuy jokkoo ak borom xam-xam yi nekk ci environnement boobu, parce que ñoo gën a dund monde booba, kon ñooy gën a xam texte ya lam laaj, ñoo gën a mën a jëfandikoo ak texte yi. Boo gisee ku mel ni imaamu Shafii, ñenn ñi wax ni imaamu Shafii ñaari mazhab la yor, loolu ko waral mooy ginnaaw bi mu tukkee ba dem Misra, xëy na gis nañ ne lu bari ci ay fatwaam soppeeku na. Boo gisee Malik yu ne yi, ñi nga xam dañoo dëkkee Iraq ak ñi nga xam ñoo dëkkee nu mu tudd Madina, da ngay gis ne masail yu bari seeni fatwa da ci wuute. Demal Alkaaf bu Ibn Abdi Bar par exemple, nga xam ne moom mi ngi dëkke woon ci Andalus, da ngay gis ci anwaax yi nga xam te dañ koy jëfandikoo yoo xam ne Malik ci boppam dafa fatwa ci ne kenn waru ci génn asaka, alors que ñoom dañoo jàpp ne ñoo waa Andalus dañoo jàpp ne ci war a génn asaka. Te gis na Malik bi mu fatwa ñàkk ci génn asaka parce que Màkka nañ jàppee woon xeet yooyu moo tax par rapport ak waa Andalus. Nga xam ne Màkka dañoo jàppoon ne yooyu bokk ci yi nga xamante ni iddixaar ak li ñu tuddee ixtiyaat daf caa mën a am, te ñaar yooyu dañoo bokk ci illa yi tax azaka war ci yenn ci at'ima, yenn ci nu tudd yi ñuy bay ñu nekk ay meññit. Nga gis ne kon léeg-léeg masala yi dañuy xaw a fatwa yi mën nay wuute sono barab yi, sono contexte yi. Moo tax en tout cas daal li ma la mën a wax nga xam te man dunduma ci environnement boobu mooy am na xeetu daal yoo xamante ni kat ci mazahib yi ñoom bu ñuy digle ne daal yi sañees na ko sol jàpp ci kawam, yii lañ ci jublu. Léegi nag yenn environnement yi comme dunduma fa, damay bàyyi borom xam-xam yi fa dund ñu laaj leen, ñoom ñoo gën a mën a joxe yenn atte yi ci barab yooyu. Wax dëgg ñoo gën a placé daal. Waaw, waaye daal li wér daal moom mooy téere fiq yi li ci nekk Ay xadis yu wér nekk ay sukkandikuwaayam mooy dàll bi nga xam ne ci la ñuy masaa. Benn mooy dafay nekk der, ñaareel bi mooy dañ koy ñaw, am dañ koy ñaw, du nekk luñ kol, du nekk luñ takk. Ñetteel bi it mooy dafay jot tànku ki koy sol. Ñeenteel mooy dafay umb dojoram bi. Ba pare it du ko ëpp lool, du ko xat lool bay feeñ ci aw doxinam. Am na charte yu bari da koy sol it ci kaw laab, mais yii dafa bokk yi nga xamante ni dama ko précise tudd ko parce que damay gis ne dàll yi ñuy sol ñun dafay wuute ak yooyu, moo tax ma précise ko tudd ko. Mais nag du ma la wax ne la masaa ci, du ma la wax ne bu ci masaa, dama naan la dellul ci borom xam-xam ya nga dëkkal nga laaj leen ci, xëy na ñoom ñooy gën a placé pour tontu ci.
Waaw, baax na, baax na, dégg naa la baax. Ibra Fati, comme yow côté bii nga dëkkee kay, xanaa yow war nga cee comprendre bu baax, comme yow yaa ngi Canada.
Wóor na Yàlla, lu ab xaj xamul ci saako pepp xawma ko ci dara dara xawma, ndax man daal Sénégal laay sol fii ay da ay ak ay dàll ci.
Non, man sa dàll Sénégal laay sol. Ah, yooyu la ñuy liggéeyee de. Mais
Léegi yow da ngay xool critères yi la kii de sëñ bi wax rek.
Non.
Bu dee remplir ko moom ba yeboo ngay summi di jàpp.
Non, Critères yi moom rempli ko, mais par exemple soo ko simmee tamit mënoo massage ci kaw kawas bi, wala il faut nga simmi dàll bi, il faut nga simmi sa tànk bi, raxas ko ba mu set.
Wallaay noonu laay def man mii, daal yi ngand laay sol, waaye heure bu julli jotee danaa fexe ba summi ko lépp, jàpp ba pare julli, nekkaat sama leneen. Moo ma gën a yombal daal di calculer ka nettale. Léegi nag
Kon de xaaral kon ma commencé di yóbbu lii, di yóbbaale mouchoir pour fomp sama tànk yi, moo gën.
Maa ngi maa sant billaay sëñ bi, maanaam ni nga tontoo maandu gee xam-xame gi. Am na koo xam ne nii fatwa yi muy def bokk laajoon danaa la Albani nee na nangam rek, nga xam ne ci Arabie Saoudite la koy jëlee. Léegi kuy jëlaat ñi ci des de moom.
Tellement.
Eh, borom reetaanu ngexal gi.
Xaaral ma ñëw rek, Ibra Faty nag ay borom xam-xam bu ñu wax.
Xoola tey li tax Ma sànni la fleur yi, damaa bëggoon nga ree ma enregistré la noonu ngay reetaanee, dama ko bëgg a def sonnerie.
Dëggal ma loolu.
Noonu ngay def noonu doo ma ko dimbale.
Maanaam C'est-à-dire waxtaan bi am na solo trop. Wax dëgg Yàlla.
Wax ngir Yàlla may ñu reetaan naan.
Non, xaaral waay, ngir Yàlla, non, day waxtaan tey ci xam-xam quoi, ndax kii moom mag ñun moom commencement waxtaan ba am na ma cox moom, mais instant li mu mujjee daanal da ngay xam ni am na tuuti fasaaxa ahlu sunna wal jamaa. Yal na la Yàlla sàmm ci lii. Waaw, mais yenn saa yi nag sànq dama demoon dëgg nag ñu bëree bëri di wax ni xam nga vendre à cher bi dafa xaraama lu kenn xamul. Gis nga dafa am loo xam il faut ñu koy éviter, maanaam nit ki mën ngaa bañ a bokk ak moom gis-gis, waaye bu defee lu rafet ne lii baax na kat, ne lii ci dina la bokk. Ma loolu laa gëm. Macky Faye kor ba mu jëlee 1 milliard joxe ko addiya, discours bu ma dégg tey déggoo ci kenn ku ko ci wax. Macky Faye ba mu joxee 1 milliard addiya, ndegam addiya kenn fixé wu ko, lu neex waaye mën nga ko joxe, rawatina téere Yàlla ji muy alquranu karim, amul njëkk amul prix ci kaw suuf. 2 milliards sax téere alquran jar na ko. Kon bu jullit jëlee 1 million mu jël def ko ci, dañ ko ci war a encourager, rafetlu ko, won ni téere jullit ñi am na lu mu jot a jaral jullit ñi. Loolu mooy dëgg. Tey Cheikhouna docteur def na 1 million ci téere alquranu karim. À part moom, ban sénégalais ngeen fi mën a wax ni jënd na lu toll 2 millions def ko ci alquranu karim? Amul. Wax jaa fi nekk nii rek. Ñii pourtant bu ñu tàggee seen maam ñi jël ay 2 millions, 3 millions, 3 millions joxe ko. Ñii bu ñu xoolee seen lii ñu joxe 1 milliard, mais kii alquranu karim la jël joxe ko 1 million, jënd ko ci teg ko ci biir këram. Ñëpp xam nañ benn téere alquranu karim ba ëpp na 2 millions, ëpp na 4 millions.
Bas li ñuy laaj mooy ndax lim def dagan na.
Waa barke yi ci nekk. Loolu tamit lu ko gën a daggan amul ci kaw suuf, ndaxte tanzilu mi rabbil alamin, téere alquran lu ko waaye jënd jar na.
Vente aux enchères dagan na.
Ah.
Vente aux enchères dagan na.
Non, bagage Léegi nag xam nga moo bi ngeen wax ni tubaab bi lakk di nga lakk ci français, ñi attends dafa nànk, ñi jàngul français boo leen waxee ni dañuy jàpp ne loolu lu rëy la, lu ñuy teg ci penc bi di koy jaay la rek.
Waxaat ko.
Ku ëpp li ngay fay yaay borom, loolu kese la ñu wax ni ci tubaab.
Loolu ndax dagan na ci diine lañu laaj.
Lu ko gën a daggan amul ci kaw suuf.
May ma may may ma May ma, daa am lu was wax, daa am lu was wax, may ma loolu. Was nga ne gisoo ci was yaa ngi iku de was, xanaa lii la seen bàyyi di wax, xanaa da ngaa taxaw ci kaw vente loolu.
Dama lay tooñ. Waa xaaral, dama la dégg nga ne mosoo gis Sofiyanke bu jënd ci kaamil alxuraan bu ci jënd nangam 3 million xaw ma.
Benn Kaamil alquran ku ci def 1 million, ku ko ci xam wax ko. Benn kaamil alquran nga ñëw jënd ko un million.
Léegi Léegi tafsir Tafsir, waa léegi may ma tafsir alquran, tafsir alquran, tafsir alquran, kaamil alquran la rek wala comme kii boo xam ne tafsir alquran la.
Boo ko xamee wax ko. Non, dama ne benn kaamil alquran ñu koy jaay, nit jël 1 million def ko, boo ko ci xamee ñëwal nga wax ñu ko.
Waa moo tax ma lay laaj ndax tafsir alquran, maanaam tafsir téere boo xam ne
Non, question du tontu question. Question dañ koy tontu après nga gën a poser question.
Non, non. Non, dama la bëgg a tontu. Boo ma tontee ci dama si laa lay soog a mën a tontu ndax tafsir alquran.
Maa la njëkk a laaj, dama laa ne ndax da ngaa xam benn sénégalais bu ñëw jënd benn kaamil 1 million biir Sénégal?
Waaw. Lu ko ëpp kay, lu ëpp 1 million, lu ëpp 1 million xam naa ko kay.
Kàlla.
Lu ëpp 1 million kay xam naa ko.
Kàlla kàlla.
Moo tax ma lay laaj ndax tafsir alquran yow.
Moo tax ma ne Kàlla kàlla kan moo ko def quoi, wax ñu ne diw jënd na ko fii lu ëpp 1 million.
Non, par humilité, par humilité, comme ni ko président Diomaye waxee, par humilité.
Waaw, gis nga ko.
Sama papa yaa déglu ma, sama papa man jënd na, déglu ma, sama papa jënd na tafsir alquran, lu somme bi duma ko wax, mais ëpp na 1 million.
Ah xam Bàyyi nag ñi mën a wax seen bopp, ñoom laay laaj koon lu ñu mën a teg ci penc bi, ñoom lañu soxla ñu ne kii kat def na ci penc bi. Macky Faye joxe na addiya 1 milliard, ci penc bi la ko defee, ci penc bi lañ ko waxee. Cheikhouna docteur jëndee na kaamil 1 million, ci penc bi la ko defee, ci penc bi lañ ko waxee.
Bàyyi suñu addiye ji.
Du dëgg léegi nag tey.
Bàyyi suñu addiye ji te nga wax ndax lii dagan na wala déet.
Waa léegi waa non, Xalilu Rahman nee na dana dagan na. Léegi nañ ko na ko génnee ci alquran ak sunna bokk, comme que nee na dagan na kay. Xalilu Rahman was am na engagement, am fit, daan na dagan na. Kon loolu da nga koo war a génnee ci alquran wala nga dàq ko ci alquran wala nga génne ko ci alquran waa.
Alquranu karim amul njëg, ñu ko waaye jënd jar na ko.
Te yow nee nga te yow Nee nga fekke nga ko.
Amul njëg.
Man dégg naa la benn bis nga ne fekk nga ko ba muy def vente aux enchères
Kan ci?
bi. Docteur Lo bi muy jënd kaamil bi, yow daa mel ne da nga ne ma fekk nga ko. Am na benn bis nga yëg ci live Nabi wax loolu.
Déet. Am na kuy yëg ne ni moom fekkee na ko ci lan. Non, loolu ñëpp ci internet bi lañ ko seetaan te ñi ko seetaan ñëpp ci rafet.
Yow waxoo woon booba yaa ngi grand théâtre.
Kan ci? Non, dafa nànk, dafa nànk.
Ah, danaa wax Nabi mu dagg vidéo yi de.
Dafa nànk. Non, dafa nànk, dafa nànk, dafa nànk. Yow dañ lay laaj ndax est-ce que baax na wala baaxul?
Defal ndànk kay, amu ci waaw wala déet la rek. Déedéet, laay da nga waxoon da nga cee waxee, da nga fekke woon nga ko wala fekke wala ñun nga doon jéem a dosé
Non non man bi ñu jënd kaamil bi, man boobu fekk ma fa. Man boobu est-ce que fekk na ma sa Sénégal bi? Ah, boobu ci internet bi laa ko gisee. Maam, c'est-à-dire problème bi mooy lu rafet nañ ko rafetlu, waaye bu ñu nee ni Cheikhouna docteur a ko def rek, il faut ñu jëm xool Est-ce que da ko def ndax lii wala non.
Cheikhouna.
Du loolu, du loolu. Macky Faye bu mu jëlee 1 milliard joxe ko, est-ce que nit taxu na ne ni pourtant murid musul joxe addiya 1 milliard, ki def na ko, est-ce que
Mbacke Faye defut vente aux enchères, fekkut lu ñuy jaay mu jënd ko, daa jël alali boppam.
Léegi nag kii demoon jaay ca Atar.
Ni Sidna Aboubacar doon def, joxe addiya. Kii nag lii mu def yonent musu koo def, saxaaba musu koo def.
Léegi
Daa fekk téere bi yàlla bi ñu teg ko. Vente aux enchères mooy au plus offrant, bu dee dégg nga français, ki ëpp lum joxe. Maanaam fi mu ne nii bu keneen waxoon 2 millions, docteur Lo day ñàkk kaamil bi boobaa. Loola lañ la ndax dagan na wala daganut.
Xam nga, est-ce que yow xam nga bis boobu keneen ku imposé woon prix am à part Cheikhouna?
Non, maanaam ñun waxuñ ci.
Rahman nee na dagan na moom ba pare, nee na dagan na kay, nee na dagan na nan dañu ko war a dagan na la nag ci alquran nag wala wala sunna nag waaye dagan na rek du ko dem.
Waaw, loolu noonu maanaam loolu mooy Nga teg am njaay, par exemple sama téere bii 50 000 lay jar, mooy le prix de départ. Daf day am prix départ. Vente aux enchères, il faut mu am prix boo xam moom la ñuy déparé, nga xam ne bu kenn fayoon loola, ñu daan ne ñu toog ay ab diir, keneen fay lu ëpp loola, kookaa koy moom. Mën naa am sax ndeysaan am na benn aq yi boo xam ne nii fayoon na ci 50 000, ñu toog tuuti rek docteur loo ñëw teg 1 million, aqi boobu découragé ne oh, du ma laal kaamil bi tey, cheikh bi jël na teg na ci 1 million te man awma 1 million. Loolu lañ lay laaj, maanaam njaayam jàmbur moom, te yonent bi ne bu kenn jaay ci kaw njaay, jënd ci kaw njëndum keneen.
Léegi moo tax yow ma lay laaj ndax est-ce que yow da ngaa gisoon keneen ku fayoon prix à part Cheikhouna docteur?
Déedéet, wax ji laa dégg, maanaam kiy toog ci moom moo ne vente aux enchères. Damaa xam lan mooy vente aux enchères man. Vente aux enchères.
Waaw non D'accord nañ ci lool nga wax loo tey, ndax est-ce que yow xamoon nga keneen ku fayoon prix ku dul Cheikhouna docteur? Alxaq sa kii baa ngi nekk.
Oho, day defati.
Non, kii baa Waajaa taalo micro dem, ndax yow da ngaa xamoon keneen ku defoon, keneen ku fa ñëwoon fay prix?
Wax dëgg yàlla. Ku fayoon prix, ku fayoon prix, non, xawma keneen ku fayoon prix à part docteur Lo, ndax fekke wuma ko man.
Cheikhouna Docteur kese nga xam moom mi fay 1 million, moom mi fay 1 million.
Waaw.
Première kaamil
Léegi nag moom war ci jënd kaamil 1 million nga jàpp yow quoi.
Déedéet, maanaam jëmmi échange, maanaam jëmmi jëflante boobu la ñuy laaj ndax diine da koo daganal wala daganul. Maanaam nga ñëw fekk am mbir moo xam ne niñ ko war a jaayee mooy lii lay jar, amul yokk amul wàññi. Bu la neexee nag gannaaw bañ fixé prix bi yow nga joxe la sa xol attan gannaaw ba nga ko jëndee. Waaye mbir moo xam ne ni règlement bi mooy lii la ñuy joxe, diw mën naa joxe lu ëpp loola, nga xam ne yow li nga joxe taxul nga jë nga am kaamil bi, mën nga kaa joxe ba pare dem bay yaakaar sa yaakaar tas parce que beneen borom doole jaar na fa.
Non, c'est-à-dire problème bi xam nga fan la war a nekk, Ibra Faty? Bu fekkoon te dañoo newoon te kaamil bi dañ koy jaay 500 000, beneen nit ñoo ne jënd naa ko 500 000, Cheikhu naa toog ne non non, jaay leen ma ko 1 million, loolu sharia mën na dal ci koom, du dëgg. Mais amul prix te moom ba mu fayee 1 million, ñi fa toog yëpp xam nañu ku ci mën a fayaat 1 million 500 amu ci, 1 million 200 amu ci, 1 million 100 amu Ah, buñ ko defoon ñu génnee ko.
Loola ci leer. Yow xam nga lan mooy principe vente aux enchères? Vente aux enchères faaw am ay maanaam ay nit yu toog bëgg, maanaam bu dee kenn nit rek nekkatul aux enchères. Aux enchères mooy ki ëpp lu mu joxe, faaw kon am ñu bëggandoo ñu bëri. Bu doon nag nekkul vente aux enchères mooy dañ naan lii kat dañ koy jagleel docteur bi, ñaata la ci mën a joxe, mu ne mën naa cee joxe nangam. Mais vente aux enchères mooy daa am ñoo xam ne nii produit bi moo leen tax a jóg. Produit bi tey ab kaamilu Alxuraan la moo leen tax a jóg, ku ne am na lu ne sa poos. Waaye tey nag niñ koy jaayee façon bi mooy que ëppale la ne ci poosam, maanaam mu jaral ko kookee mooy yóbbu kaamil bi ak loo ko bëgg-bëgg ak loo ci xër-xër ak loo njëkk a fay-fay. Non non, affaire bi du loolu. Tey ki am doole la.
Sëñ Xalil, yaa ngi am vidéo bi wala pour nga teg ko?
Ma ngeen man fii.
Teg ko parce que maa yaakaar ne moom àllaaxira la nekk fi mu ne nii.
Xaaral ma daal nga dégg ñu ne kaamil bi njëkk a teg vente aux enchères, allahu akbar, takbir. Yéen da ngeen di sikkar ndekete, da ngeen di def ay takbir yoo xam ne nii parce que seenu sëriñ moo jóg di recevoir ab kaamil. Ana affaire ba sax? Barke Yàlla docteur, xam nga lii bu doon nona tey ñu dee.
Allahu akbar.
Oh.
Allahu akbar, allahu akbar.
Was daanu na.
La ilaha illallah. Docteur, Yàlla nga gudd fan. Histoire dina ko teel fii ci Grand Théâtre dimanche 15 octobre 2023, kaamil bi ñu njëkk a yëkkati. Vente aux enchères, 1 million kan moo ko jënd?
Xanaa bi mbay na
Docteur Mouhamad Ahmad.
Sëñ Xalil, sëñ Xalil.
Allahu akbar.
Sëñ Xalil.
Was daanu na jël.
Sëñ Xalil.
Li dëgg la, li dëgg la, li dëgg la.
Sëñ Xalil, xaaral, soppi xaaral.
Wala Kaamil bi xaaral wala docteur muy nii, lii vidéo la di.
Sëñ Xalil. Sëñ Xalil, sëñ Xalil, yaa ngi may dégg? Man dimanche bee ma tee xanaa Malick Thiandoum doon dimanche bi.
Docteur gi nii Xalil loo ne ca wet ga ndeysaan di ko jàppale.
2023, kaamil bi ñu njëkk a yëkkati, vente aux enchères.
Oh, yal na Yàlla gudd ay fanam waaye kii tere na Alxuraan, nu indi Alxuraan di ko lii, maanaam vente aux enchères.
Allahu akbar.
Xoolal ki naan vente.
Allahu akbar.
Gis nga Xalil loo ngi nii, doomu ndeyam wala doomam sax, Xalil doomam
lu baax la, lu baax lay wax si tarix murit, lu baax lay wax si tarix murit.
Soppe Xaaral, xoolal Cheikh Ibra, yow firil ñu lan mooy façon jaay bi mooy lan.
Lu baax
Après ñoom ñu indil ko dalil. Mbir mi yomb na, wax dëgg Yàlla, moo gën ñu nekk fii wax rek.
Borom maanaam seen micro central bi daal.
Ay na dalil.
Seen micro central.
Ay na dalil.
Ousmane Sall ay na Dalil, ay na dalil.
Du ma wax seen kii modéré débat bi daal, kii modéré borom micro central bi nee na.
Ibra Faty, lii suñ koy dem dugal ci aaya alquran bi Yàlla di nee ni, xam nga, innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradu llah qardan hasana yudaafu lahum wa lahum ajrun karim walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humu siddiquna wa shuhada inna rabbihum lahum ajruhum wa nuruhum walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim.
Waaw. Yaa seen
Nii aaya boobu rek nga koy dugal. Gis nga, xoolal maam diabolisation ci diine l'islam.
Saa buy tari da ngay defee ne day jat.
Diabolisation ci diine l'islam Maanaam c'est-à-dire diabolisation ci diine l'islam, tant que jullit ñi dépassé wuñu ko, Yàlla xam na ni ñi bokkul diine dinañu romb.
Naa nag diabolisé wuñ nag, dañoo gis loo xam ne nii miinuñ ko ci diine rek ñu ciy laaj dalil.
Non, c'est-à-dire parce que xam nga li problème yi, Ibra Faty, ma damay bëgg itam ñun ñii ay jullit ñi bàyyi xel ni am na ñoo xamante ne bokkuñu ak ñoom pas-pas, bokkuñu ak ñoom diine. Te ñu ngi ci TikTok bi di ñuy seetaan.
D'accord naa, mais loo xam ne nii ñun gis nañ ko te xamuñ ko ci diine, léegi dañ ci laaj dalil.
Maanaam tey Tey Attends, nañ def nang tey bu beneen labbe jëloon tey benn bible 1 million, labbe yëpp ak chrétien yëpp dañ koy rafetlu.
Yéen ñi loolu ngeen wax.
Xam ni seen téere bi jàng.
Sunu yoon nekkul si pas-pasu labbe yi nag.
Yow ay labbe ngay comparé waa
Nga ne ko ay waxu labbe.
Déglul. Non.
Ay labbe ngay comparé seen
Lii sax dara dara desee nekk.
Non dem.
mufti bi nag.
Léegi kii dafa ni dafa ni was kii dafa ni ngeen indi dalil, indi leen dalil, ay na dalil.
Dara nekk dara dara.
Léegi was
Très bien, sopp docteur Lo sax.
Xoolal.
Was tëj leen seen micro, tëj leen seen micro. Macha Allah. Léegi borom bi tabaaraka taala fu muy tegtaloo, fu muy maanaam di wax ay jullit ñoo xam ne dañuy jël seen alal ak seen bakkan ak seen njaboot maanaam di ko jaayante si yoonu Yàlla dafa bëri. Docteur, lii mu def ni ab jaayante la si yoonu Yàlla. Dafa jaayante.
Eh, lii du yoonu Yàlla de, joxu ko ay jirim, joxu ko ay faqir.
Waa déglu rek, waa déglu, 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 alxaqu saabit. Léegi jënd kaamil alxuraan
Docteur nag daa sañ tee de, xaw ma lu mu sol nii, xaw ma anango la sol, xaw ma.
Soo demee si sootu Safa, dégg nga, si sootu Safa Yàlla mi ngi fee wax, déglu.
Suratu lan? Suratu lan?
Suratu kan?
Demal si sootu Asaaf, Asaaf, waaw. Dégg nga, waaw.
Saaf.
Soo demee si sootu boobu noonu, pomiteer.
Lu ñuy saaf foofu?
Ñii ñii Wallaay dañoo yab rek ñii.
Safa ba yàgg nga ne saaf.
Dégg nga. Dem leen foofu soo leen demee.
Allah akbar. Suratu saaf mooy ban? Eh, xaaral, suratu saaf mooy ban?
Wala Waa demal si sootu Safa, macha Allah, damay lii rek, demal si sootu Safa.
Saaf.
Faa sax Ko noonu ba tey.
Léegi Safa.
Safa fu mu am? Suratu Safa mooy ban?
Ba tey du noonu tamit.
Waaye bu leen ma sonal, bu leen ma sonal, waaye sootu Safa nga ne sootu moo topp si sootu Muntaxana, Muntaxana, waa demal, moo topp si sootu Muntaxana.
Moom lañ xamul di. Muntaxa.
Mooy banati. Allahu akbar, allahu akbar.
Waaye saar yi fu mu am ci àdduna, suratu saf fi la ñuy wax, fi la du faa.
Waa d'accord, sootu Safi, waa d'accord.
Déedéet, bi nga wax ne man la topp ba Muntaxa naa mooy kan? Xaw ma lan naa lanaa.
Mumtaxana, dem na si sootu Muntaxana, waaye bu leen ma sonal ah. Mooy
Ay waay waay, yéen waa alxuraan, man la ma bàyyi Mamour Diop jàngaloon, waaye Baye Mamour nax na ma, jàngalu ma lii. Baye Mamour Diop jàngalu ma lii, Muntaxa naa.
Waaw, d'accord, yéen diaboliser moo leen neex. Déglu leen ma indi leen aay bu wax
Déedéet, saar wi xawma ko.
Maanaam bàyyi leen bul leen di Rectifier si diine ji ngeen naan ay diaboliser, maanaam yéen turu saar yi sax
Billaahi doo dem de. Suratul Muntaxa. Suratul Muntaxa naa mooy kan?
Andi la xadis rek.
mënu leen ko wax nekkati.
Xoolal, maa ngi andi benn xadis, même une minute, andi la xadis ci affaire u jachère, une minute.
Waaw, yow dama indi ko, xaaral kii Muntaxa naa bi jàll ba pare.
Non, balaa xadis sax bàyyi ma indi leen aaya.
Abu Ubayda moo gën a dëgër fit ci
Ah waa déedéet, xam nga ne kii damaa defe ne da ngay caaxaan ci téere Yàlla bi, te loolu am fa la ndax suratul Muntaxa naa daa am.
Abu Ubayda ak dëgër fit.
Waaye demal sootu Safa laa la wax.
Sànq bi bi
Wax ma Safa, Safa laa la wax.
Waaw, da nga naan moo topp
Demal sootu Safa.
gàddu addisam ñoo naan Laa tushaddu rijal.
Suratul saf. Déedéet, suratul Muntaxa naa bi topp ci saf fi ban la?
Waaye yow Waaw, demal sootu Safa, demal sootu Safa laa la wax. Wax ma Safa.
Safa mooy kan?
Safa laa la wax.
Yaa sal jalaali wal ikraam.
Ibra Ibra Faati, Ibra Faati.
Demal, demal, continue, continue.
Ni wala français?
Ibra Faati, demal sootu Safa, Safa.
War na Yàlla, continue.
Safa, Safa, d'accord ah.
Leen ko loolu.
Léegi mu leer, léegi mu leer.
Waaye da xataraay na de, tey ñu dee de, dana indi dalil de.
Waaw, ok.
Yee Safa may
Ah nee na nee suuratu Safa, ah nee suuratu Safa ka na si yokk Marwa rek, mu nekk suuratu Safa ak Marwa.
De bi ci topp kay ma jaaxal, nee na saaru Safa moo topp ci Muntaxa
Waaw, déglu, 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 Ndiaye, Ndiaye, may ma, Ndiaye, may ma.
Muntaxa est-ce que Yàlla tuddul ab suura sëñ Muntaxa te yëguñu ko?
Xadis Tirmidhi.
Ibra Faati sa suura sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa.
Waaw, déglu, déglu, Ndiaye.
Ah Mbàkke rek kay ñu kontaan.
Abu Ubayda indi na dalil.
Ndiaye, Ndiaye.
Mën nga de yokk Mbàkke ji rek.
Ndiaye, may ma.
Sëñ Xalil.
Ndiaye, may ma, may ma, may ma.
Muntaxa nga si yokk Mbàkke.
May ma. Lii Tirmidhi la.
May leen, may leen Abu Ubayda indi na dalil.
Ndiaye, may ma une minute waay, may une minute. Tirmidhi 1218, Xasan mu ngi nii. Ok, Xasan. Kii baa ngi nii, sanad baa ngi nii.
Nga ne xasan.
Xasan mooy kan?
Xasan mooy grade bi, grade bi, grade bi, xam nga ni nga waxee grade, xam ni nga waxee en arabe quoi, mooy level bi, authenticité bi, authenticité bi.
Kuy xasanu foofu? Xasan la bëgg a wax.
Abu leerul, leerul.
Quand même.
Waaw, tegal caméra, tegal caméra.
Fay sa micro.
Tegal téléphone bi digg bi nga liir, tegal téléphone bi nga liir ñu gis. Waaw, liiral ñu gis.
Ah, ñëwal, ñëwal.
Waaw, liiral ñu gis.
Non, man kay du ma wax ne di ko lii wax dafa gudd trop, damay am problème fii rek. Mais daal anglais baa ngi nii. Damay
Mu ne man kay ba nga ne xasan moom laa pare ci affaire xasan.
ñi dégg anglais. Waaw.
Waaw, liiral sanad bi, liiral sanad, liiral sanad bi.
déglu leen, Waaw, ñi dégg anglais, waaw. Kii dégg na anglais, Ibra Fati bi dégg na anglais.
Liiral sanad bi. Non, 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 ñun dégguñu anglais. Non, ñun
Non, non, non,
Waaw, xaaral
dégguñu anglais.
non, I don't I'm just trying.
xaaral, xaaral, déglu, déglu, déglu.
Yonent bi daa wax anglais. Liir ko ci arab bi nga bindee fii kaw.
Anas Ibn Malik Waaw, doon nag bàyyi ma wax rek xadis bi am na ñu dégg anglais fii.
Wàccel. Non, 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 wàccel, wàcc, dañoo bëgg a gis, dañoo bëgg a gis arab bi, wàccel.
Fi waa Bawol la fi nekk.
Da ngeen ma gis ah kii bi.
Wàccel.
Yow xas nga ma léegi na ma bool
Ah,
Waaw, nga lii di dégg.
bool laa naan.
Ñun waa Bawol lañ.
Ma dégg naa anglais.
Ñun waa Kajoor lañ. Léegi lii la commencé.
Mu ngi nii.
Waaw, ok.
Nga ne xadis bi garaat bi lan la?
Xadda sana la, continuer.
Hassan.
Xasan xaw ma xasan bu mënti nekk rek waa garaaw.
Waaw, léegi xadisu xasan, léegi kon liiral, léegi liiral xadisu xasan, liiral.
Waa liiral.
Liiru ma dara, mën naa ko liir en anglais daal, ñu dégg anglais ñu liir.
Non, arabe bi nga lii ba mënta liggéey yi baat sa téere kon.
Mu ngi nii.
Nga bàyyi Muntaxa na ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xamoo Mamet, xamoo ne kii Xasana bi
Non, non, liiral sanad bi, liiral sanad bi.
Déedéet, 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 du ma yegg de.
moom la Jaawale ak kii Xasan kat ndekete.
Dama am sama benn sama soxna day ñëw léegi tuuma nii, damay wàcc jëli ko, donc bu leen ma sonal.
Waaw, léegi ëpp pa léegi liiral xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu xool ci des.
Non, man kay du ma fi ne lii jubóo lii day métti si man fii rek. Waaye bàyyi ma jéem rek.
Waaye liiral rek sa waay Yow tamit.
Waaw, bàyyi ma jéem.
Waaw, jéemal, waa kay jéemal, jéemal.
Xaala.
Waa kay jéemal, waaw.
Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baa xilsan wa Xaala.
Xanaa foo nekk, foo nekk? Xaaral, foo nekk, fan nga nekk? Man gisuma fi nga toll de.
Fii laa nekk, fii mu ngi ne nii: baa xilsan wa xaddaxan wa xaala man yashtari haazal xilsa wal xaddaxa, waaw, wal xaddaxa, waaw. Fa xaala rajulun axaztuhuma
Waa Mamet doon dimbali ngir Yàlla yow it.
bi dirhamin. Waaw, Noppil rek saa waay, maa ngi góorgóorlu au moins kay, noppil rek. Ah waaye jël wax ju bëri ji ak xeetaan ju bëri amul solo. Bi dirhamin fa xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man yaridu ala dirhamin, man yaridu ala dirhamin. Fa axtaau rajulun dirhamayni.
Anamu da ci teg sa baaraam, da ci teg sa baaraam, da ci teg sa baaraam, ñoo xam fi nga toll.
Dirhamayni su ma ko yooyee tam mu lii quoi cap yi maa ngi foo leen fii rek. Fa baahuma minhu.
Daa continuer.
Xaala Abu Isa haza hadisun xasan laa naarifuhu illa min xadisi axdari min rajalana wa Abdullahi.
Ana axdari mi ana min ajlana, ana min ajlana.
Waay may ma jàmm rek saa waaj na mu ngi nii, mu ngi nii la axdari, xoolal, xoolal, mu ngi nii.
Wala ajala
Dama war a wàcc jël sama soxna, waaye mu ngi nii mooy ma imi mën naa ko.
Waaw, Firil ñu ko, firil ñu ko.
Waaw, firil bi mu ngi nii, dafa am ku ñëw
Axdari min ajlana.
Xaaral ma sol, dama war a sol yére sax gën sol ma yére.
Pip pip pip. Waa bi si duñ ñu dimbale te Yàlla tax.
Eh, noppil rek, andil naa la fii nii lu wër. Yoon saa sallam, yoon saa sallam dafa doon jaay saddle. Benn waay ne ko naa la fay benn dirham. Yoon saa sallam ñëw ne kan mooy joxe ñaari, kan mooy joxe lu ëpp loolu? Jean dugg na foofu, Jean dugg na. Who will give more than one, more than a dirham?
Sax dafa araamul.
A man agreed. So Benn nëpp lekk moom ngeen ko d'accord joxe 2 dirham, mu jaay ko ñaar. Yoon saa sallam foofu jël na prix bi, kenn fay ñu yokk ko. Loolu enchère la. Ragal leen Yàlla, ngeen bàyyi Ahmed Lo ngeen attaqué gratuitement parce que neexu leen, parce que lu mu bind neexu leen. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla.
Non.
Murit.
Ñii par parloo moo leen neex quoi, man loolu moo metti quoi. Par parloo baaxul, maanaam lii xam ngeen maanaam.
Man damaa war a dem jëli xaalis sama doom ji. Ana moom sax moom. Dégg nga na andi naa xadis fii nii bu wër, kenn mën ko dindi. Aja foo nekk nii?
Yaa sal jalaali wal ikram.
Ah waaye xam naa mu daw la.
Mani dafa araamul, dafa araamul. Docteur lu mu def nii dafa sagal alxuraan, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla sàmm. ñoom suñ ko defoon nii, non, araamul mbokk, araamul.
Xam nga nee nga Xaaral, xaaral, man xorom.
Docteur ay détails du ko dugal si lu neexul Yàlla, ay détails du ko dugal si lu neexul Yàlla.
Xaaral, xaaral, yow yaa ngi ñëw ni xadis bii wér na, te buñ la waxoon ni wéral ko léegi léegi nii mënoo ko wéral.
Ba tey bu ma tuumaal waay.
Soppe, wax ma ak yow de, soppe nag yow it nag.
Ah ok.
Waaw kay, Abu Ubayda, yaa ni xadis bi wér na, léegi wéralal xadis bi, wéral ko, wéral ko ma xool. Taal sa micro, wéral xadis bi, taal sa micro.
Wax.
Ah.
Xoolal, xoolal, wax naa la xadis bi nekk.
moo ni wér na Kay.
Xadis bi mu ngi si Tirmidhi 1213.
Tirmidi, allahu akbar.
Way Tirmidhi laa wax, nekkal nit.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Tirmidhi laa wax saa waa ji, xanaa man lu ma dee nag nekk en français nag saa waa ji ku dem ba jàng université UCAD, ñu Amérique jàng université, xanaa ko mën na lii.
Tirmidhi la wax waaye
Ah saa waa ji nag, ok sax mënoo leen ko dindi, dem leen Tirmidhi ngeen dem hadis numéro 1213, xaaral ma xoolal ko fii ñëpp dégg.
Kii waxul Tirmidi de, Tirmisi la lay wax, bu leen nekk fii di ay Tirmidi.
Waaye Tirmidhi, Tirmidhi.
Xoolal.
Am na ku ñëw léegi bind ku wat Ismaïla Diallo, maanaam da ngeen bëgg a tooñ tooñ baax. Am na ñu naan bàyyiloo biiral na ba am Loolu yëpp seen yoon nekku si ay mbiru jaamur, bu leen bàkkaaru si ay mbiru jaamur.
Muy lii. Waaye yow Lu doon wax yow la fii nii ci bopp koñ bi.
Toppatoo seen ay mbir Nu wax si diine islam nu noppi. Yeneen yi ay détails la bu si dugg quoi. Waaw, ay détails la bu si dugg, ndax tey mënoon nañu ñun jël suñu ay profil di si bind affaire yi, mais jullit maanaam da ngay am ay da ngay am personnalité quoi, da ngay wax maanaam lu jar a wax. Am na yoo xam ne ay détails la.
Mais koo xam ne nii Baylo dafa saaga sëriñam mu bëgg a fay, du ko wax loolu.
Saaga moom.
Waaw, da ngay maanu kon ba xam kooku lu ko tax a def. Yow kay defoo kay bàyyi yow ëmbalaate woo wala astaghfirullah sax muraake waate woo kenn muraake wu la.
Sëriñ si nuyu naa Man ku ma yóbbu ci kër gu mag gi sax, si Ibra Faati, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Souleymane ñëwal.
Mouhamad borom Jaxate, maa ngi lay nuyu baax, monsieur le député.
Di ziar
Ubayd, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Abu Ubayd, macha Allah, yow li nga liir am na solo trop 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 trop. Mais wax dëgg fa Yàlla man, mais nag dama am lu ma ci seetlu, maanaam da nga nekk niveau primaire di critiquer koo xam ne mi ngi nii, maanaam am na agrégation quoi ci sa lecture.
Xaste rek bu doon ko bokk si yéen moo doon ko liir, da ngeen di koy jàppale. Bàyyi leen na ngeen mel jullit du mel nii. Innamal mu'minuuna ixwa fa asliqu bayna axawaykum, ragaleen Yàlla.
Njaay.
Tooñ rek.
Njaay.
Tooñ rek. Man kay maa
Non, yow da ngaa war a lijjanti.
Loolu lépp amul solo, amul la moom solo. Ah, ñoom wax nañ seen i wax, am na xadis bu wér, kenn mënu kaa dindi si yéen, kenn si yéen, te yéen da ngeen jàng, kenn si yéen mënu kaa dindi.
Ak sooratu Muntaxa xaw ma kan.
Doo leen ma bàyyi ma yeggale boobu, doo leen ma bàyyi ma yeggale tamit. Man damaa ñëw ba pare, s'il vous plaît.
Kenn si yéen mënu kaa araamal, Kenn si yéen mënu araamal Jean Cher.
S'il vous plaît. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam damaa ñëw teg.
Mënu ko, kenn si yéen mënu araamal Jean Cher.
Abu Ubayda tamit, Abu Ubayda tamit.
Am na yoo xam ne doo comprendre. Par exemple ñi ay suufi lañ.
Macha Allah, kenn du yéen.
Ñoo ngi def lu am solo ci internet, waaye Daa am benn affaire bu
Waaw. Si Abdal, bismillah. Léegi Abda, bismillah. Do xanaa doo ma bàyyi tamit, xanaa du ma tibb samam seex ba war koo seex itam nga bëgg mu koo seexal wala. Ok, alhamdulilahi rabbil alamin. Ça veut dire que ne maanaam da nga nekk ci niveau primaire di corriger koo xam ne si ne dafa am agrégation. Dëgg fa Yàlla dañoo àndul, parce que nit ki xam lu bari ba noppi ñëw di wax, yow xamoo dara ba noppi bëgg a ñëw critiquer ko, dina xaw a métti trop. Mi ngi mel ne tey ma dëgër fit nga wax anglais, xam naa ne yaa ma gën dégg anglais foofu, ma ñëw naan maa ngi lay critiquer ci anglais, te alors que ne man niveau primaire laa def. Maanaam bu fekkee ne anglais am naa lu ma ci jàng ba watul ñaari kii la, mooy bu ñu nee ma xawaari yu ma ne I am fine, jeex na, loolu laa ci xam.
Waaw, kii wax fi arab lu mu doon discuter la Jean Cher.
S'il vous plaît waay. Maanaam bu dee seen ñàkk dal gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon kii, yaakaar naa wax dëgg fa Yàlla sunna si moom koo leen ci nar a woo mu bañ. May ma tuuti rek, incha Allahu taala. Xam naa nit ku dal nga itam, kenn du yow, macha Allah, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Maanaam sama sëriñ sax yéeg na, xaaral ma may ko tuuti mu ñëwoon, parce que daa mel ne am na lu mu bëgg a wax.
Sëñ Souleymane, baal ma tuuti. Voilà, merci. Abu Obayda, kii xaw ma ndax da nga koy wax soxna si wala soxna si waxal la ko, mais kenn du wax enchère. Te nee nga jàng nga ba dem université, enchère la ñuy wax. Léegi x bi nga xamante ne moo nekk ci o bi, A U X boobu noonu moom la ñuy coordonné, ñu ne vente aux enchères, mais du enchère, d'accord? Léegi soo ko bëggee wax mufradan, da nga naan kenn du wax enchère, mais yaa ngi ñuy tympaniser depuis sànq ci enchère bi ngay wax ni comme Jean-Jacques Rousseau. Jërëjëf Seydi Firman, continue.
Hey, Cheikh Faye, I don't give a shit, man.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla taxaw la. Boobu tamit amati na ci njëriñ.
Cheikh Baye yaa ñàkk xorom, Cheikh Baye ñàkk na xorom de. Lii moo tax mu yëg fii di.
Waaye yow maanaam man
Ñi sopp docteur Lo nii lañ mel.
Sunna si lañ ñuy woo quoi, sunna si nii, sunna lii mooy sunna si ngeen ñuy woo. Ah, sunna si de doyal naa ko moom, bu fekkee lii mooy sunna moom dëgg fa doyal.
Sëñ Freeman.
Waaw, bismillah.
Une seconde rek, une seconde. Dafa am ku yéeg sànq, mooy Abul Abbas. Abul Abbas, bëggoon naa ngeen jël ko, borom xam-xam bu baax la, macha Allah. Mooy ki doon wax noonu sànq bi nga doon tàmbalee wax. Dama gis nag après mu wàccaat, mais bu ngeen ko mënee yéegal, bu fekkee mu ngi fi. Borom xam-xam, taalibe baay bu Yàlla taw feexal la, macha Allah, muy góorgóorlu bu baax sax di yaatal lu bëri. Voilà, muy noonu. Jërëjëf, ayca doxalal.
Macha Allah, xam naa gaa ñoo ki yoon rek. Léegi li ma doon wax sax, xam naa ne léegi ma pare ko incha Allah. Maanaam man bi ma dalee jàng ba léegi, sëñ Ibra Fati, peut-être nga tene ma ci, wala sëñ Jabel tene ma ci, wala sëñ Cheikh Baye, wala sëñ Abdou, sëñ Aboul Abbas, maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax, tene ma ci. Fu yonente bi mësee jël kaamil di ko vente, nuñ koy waxee sax ba Cheikh Baye saay aux enchères, Cheikh Baye aux enchères, di jël kaamil di ko jaay.
Vente enchère.
Waaw, Ñëw naan kuy joxe 1 million, am na ko joxe 1 million 500, fan la ko yonent bi defee? Comme yéen maanaam xoolal wahabis. Wahabis mooy nit koo xam ne, ngeen baal ma ci wax ji, Yàlla dafa dogal muy nit koo xam ne lu nit gënu ko naafeq, nit gënu koo naafeq. Da ngay ñëw tey par exemple nga ne da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan la déedéet, julli gi yonent bi mos koo xam. Booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy defee ni ko yonent bi defee. Waa tappit nangu nañ léegi waa kay, léegi nangu nañ tey. Léegi fii wax leen ñu ne ko yonent bi defee. Amad loolu lan la jaay? Lim jaay ndax loolu la yonent bi jaay? Lim def noonu bi daal kenn mun ci dara, moo ko njëkk a def itam. Doon leen ay nit ngeen bàyyi seen caaxaan yi aussi. Yéen daal bu leen arrangé baax na, bu leen arrangé wul ngeen ne da ngeen koy sànni. Da ngay gis koo xamante ne dafay wutub lim, ñu ne ko waa si lim bi nga yor ni daa xaraam, mu ne déedéet, wax na xaraamul parce que amal naa ko cëslaay ci alquranul karim. Yàlla moo ne tudd leen ma tudd gu bari, may tudd Yàlla tudd gu bari, wutalu ma ko lim wala ma def ko lim goo xamante ne jàpp naa ne lu bari la, peut-être lu bari ci man lu ndaw la ci Yàlla. Léegi ñu ne loolu dafa xaraam, waroo wutu lim, lim warta dégg junni. Léegi tey amal loo ñëw dem Grand Dakar def fa lam fay jaay, fa lam fay jaay, ñu ñëw ne la lii nii kat xamuñu ko ci diine, nga ñëw di ñu génneel ay xil sax xawma ay lan. Sëñ bi génneel ñu foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jaay kaamil. Léegi loolu rek lañ soxla, génneel ñu fu yonent bi jaay kaamil di ko def vente aux enchères. Boo ñu ko defalee rek incha allahu taala ñu nangu. Mais nga ñuy indil ay xils, kenn daa wax xils. Bàyyi leen seen caaxaan yi tamit. Waaye maa ngi jégalu bu baax sëñ Ibra Faati, bismillah.
Ma siif man wax rapidement après jox sama yeneen sëriñ. Maanaam fi mu toll nii seen méthode suñu mbokk yi moom mooy feeñ, ndax ñoom bu njëkk da nga naan maa ngi def nangam, ñu ne la fan la ko yonent bi defee. Léegi tey ñoom dañuy nangu maanaam di xiyaas mbir yi, maanaam lu doy war nag. Maanaam tey boo nee ne kii, ñu ne la kayfiya gi fan la ko yonent bi defee. Waaye léegi fan la yonent bi mës a jëlee alxuraan di ko jaay? Loolu tam question la, parce que yéen noonu ngeen ñu tàmm di def. Boo gisee benn Xalilu Rahman toog di def ay wirdam, nga ne ko déet, fan la ko yonent bi defee? Yonent bi mus ko defee noonu, saxaaba yi xamuñu woon lii nangam sangam. Waa léegi fan lañ gisee bu ñu mënee indil kay hadis boo xam te nii yonent bi dafa doon jaay alquran wala saxaaba yi def nañ ko, salaf saalih ñan ñoo ko doon def, ah vente aux enchères comme ni ñu ko defee nii. Loolu la. Waaye boo ñu bëggee indil naan ñu yonent bi mës na def benn mbir ne kan moo ma ci ku ci fay, am ku ci fay benn dirham, am keneen ku ñëw ne ndax amul, mu ñëw ne am ndax amul kuy fay lu ko ëpp, et cetera et cetera. Déedéet, alquran ci boppam lañ leen di laaj kan moo leen ci jiitu. Gars dañ leen di delloo seen méthode yéen, exactement li ngeen tàmm di def rek moom lañ leen di def. Mais bu fekkoon ne lii da ngeen ko doon appliquer ci lépp, kon kenn du am problème, ndax su boobaa suñuy gàmmu, suñuy màggal ak yooyu yëpp dañ koy def la même chose. Bàyyi ma gàttal ndax fii moom macha allah ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Bàyyi ma tëj sa micro ndànk. Mais man maa ngi def benn mbir nag, maa ngi jox sama sëriñ Abul Abbas mu ñëw balaa keneen di wax. Dañ koy dalal ndax góo mën a yàgg na di fi ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp. C'est vrai que dama leen di seetaan nag bu baax a baax a baax, waaye fàttalikoo ma fu mu mës a duggee. Kenn laa fi xam xamel mooy Cheikh Baye Khalilu Rahman. Dama lay suivre bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, di la béggee yaa ko ubaydu rabbihi. Yàlla na Yàlla yokk leen tawfiq. Man moom sama intervention ci lenn rek lay nekk, mooy problème mu ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote woone ay salafi lañ. Ñoom dañoo comprendre ci boppam lan mooy seen manhaj, parce que ñàkk comprendre seen manhaj moom mooy waral nga gis ñuy tere dara. Maa ngi jégalu nag, dama grippé instant bi, damay forcer di wax nii rek ndax soppe bi moom a dugal. Waaye da ngay gis ñuy tere dara, suba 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 ñu koy saxalaat. Sànq maa ngi koy wax, ba ma gisee mbir mi duré duré duré, ma ne leen man am naa xadis boo xamante ne mën nañ cee sukkandikoo ci loolu ñu leen di laaj. Waaye problème bi mooy non seulement xamuñu ko, waaye tamit seen manhaj mënu kaa nangu. Effectivement mooy comme ni sëriñ bi wax léegi, mooy da ngay gis par exemple ku ñëw ne la man damay gàmmu, ñu ne la fan nga teg gàmmu, nga indi dalil comme ni Xalilu Rahman indi woon sànq ci xadis bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk ay saxaaba ci jumaa ji ñuy zikar di jaamu Yàlla, mu laaj leen lu leen toogloo fii, ñu ne dañ fee toog tudd Yàlla ak sant ci limu ñu la may. Ñoom dañ lay wax ne ñun niñ koy defee exactement Yonent bi defee wu ko noonu. Kon itam nit am na droit ne la nit ñi daje Fekk daa am lu leen yëkkati. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bii nii du wut ne daa am lu ko yëkkati. Mooy xadisu Anas Ibnu Malik bi mu indi. Daa am ku ñëw rek ñaan ko, ñëwaat ñaan ko, ñëwaat ñaan ko. Yonent bi bu kaa jàngal saxaaba yi toog, mu ne ko: "Lan moo nekk sa kër?" Kooku dem indi, mu ñëw ne ko: "Kan moo ci mën dara?" Loolu bu fekkee ne kayfiya boobu noonu ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee bokkut ak ñoom ni nga xamante ne dañ ko def, jàppal ko bés, utal ko programme, dégg nga, defee ko niñ ko defee. Donc man li may wax tout le temps rek mooy que ne ñiy woote woo salafiya, li njëkk ci man, ci li ma yaakaar, li njëkk ci ñoom mooy dañoo war a jéem a comprendre ñoom seen manhaj yi. Buñ ko comprendre ba pare nag, ci la ñuy mën a munaqasha. Waaye bu fekkee ne yow sa manhaj mooy kullu bidaatin dalala par exemple, te yow li ngay tuddee bidaa mooy lépp loo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, ñeenti saxaaba yi defuñ ko, wala ijmaaw saxaaba defuñ ko, bu boobaa yow dinañ la indil foo xamante ne di nga ne saxaaba bi dafa def bidaa ci boppam, ndax da ngay gis saxaaba boo xamante ne moom kese moo infiraat ci benn mbir def ko, fekk saxaaba yi sax yenn saa nga gis ñoo xamante ne dañuy wane carrément ne ànduñoo ak ñoom. Loolu yenn saa nga gis ko ci soxnaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn saa nga gis ko ci yenn ci saxaaba yi. Donc avant tout, il faudra que ñu comprendre ñoom seen manhaj. Bu ñu comprendre seen manhaj ba pare tamit, fekk dañuy dëggal seen bopp ci manhaj boobu noonu, duut ne di dem di ñëwaat. Ñun dañoo dëggal ne bidaa bu rafet dafay am, te dañ koy tuddee bidaa bu rafet rek comme ni ko Seydina Umar du tuddee, waaye effectivement ci diine la bokk, ginnaaw bi nga xamante ne comprendre la.
Abonné leen